98.7 Dakar.
Màggal Tuuba, bu ngeen ko déggee xam ne bis bu màgg la, bis bu rëy a rëy ci yoonu murit, bis bu rëy a rëy ci diine yi lislaam. Mbokk yi, tax na Océan FM indi ponk wu yees, tuddee ko yoonu 18 safar. 3 waxtu lay am jàpp 5 waxtu. Xam ngeen émission boobu na mu doon demee di xidmatul Cheikhul Khadim bi yoon nag yoonu 18 safar lay tudd. Ànd kook mbooleem seen waxtaankatu borom Tuba ci biir kër gi, ñu fas yéene toog ci plateau ay lii moo nar a rëy di waxtaan wu am solo jëmee ci Cheikhul Khadim, jaar-jaar yi, jëf ji, fa mu sokkee ko, fa mu dem ak lépp loo xam ne ñeel na mbokku taalibe yi. Mbokk yi, Cheikh Seck ñàkk sikk ak ñamu àndal daañu toj rajo bi 3 waxtu jàpp 5 waxtu ci yoonu 18 safar. Ñu jëm dox ca fii ci rajo Océan FM 98.7.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadi lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbakke, sunu borom yàggal ko fi lool te mànd ko wér. Niki noonu di ko ñaanal bu baax Sëriñ Amdi Xadi Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Waaye di ko ñaanal bu baax sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbakke borom Makaarimal Axlaax, sunu borom yàggal ko fi lool mu ànd ko wér. Di ko ñaanal mboolam njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mbooloom xalifa généraux kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek.
Yal na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Xaadim Rasul. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barsàq ñëpp, yal na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya, yal na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ne it ñoom la caabi féete gannaaw, yal na Yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ñoo ngi siyaara bu baax Serigne Mbacke yu Fay mi nga xam ne mooy borom daara ji, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Noonu lañ ko siyaare bu baax Sëñ Abdoulaye Diop ndongol ndongo yi suñu jëwriñ, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Waaye itam di siyaare bu baax Sëñ Alaaji Fay Baay Faal bi, moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Di siyaare bu baax mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, rawatina waa kuréel gi nga xam ne mooy yoonu 18 safar, ñoo ngi leen di beral siyaar bu baax. Waaye di siyaare itam mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla defal la jàmm ci barke Sëñ Tuuba. Am mbégte lool janoowaat ak yéen ci bisu alxames bu tedd bii nga xam ni ci la ñuy def seen émission bu mag bii di yoonu 18 safar, di màggaluk Océan FM, nga xam ne ñun moom ban tàmbalee màggal yàgg na. Tey nag ñu janloowaat ak sëñ Maxtar Ngom sopp na bi sunu xalifa, janloog sëriñ Cheikh Sey Asiru, janloog sëriñ Cheikh Ibrahima Fall Samb, waaye itam janloog sëriñ Abdul Ahad Diop Xabbaan. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax, di ñaan Yàlla defal leen jàmm ci barke sëñ Touba. Sëñ Maxtar, maa ngi lay siyaare. Sëñ Maxtar.
Mbàkke.
Maa ngi lay siyaare de.
Yow kon tàmbali nga bu yàgg di man de tëkkuma casque bi, maa ngi tuub.
Déet, wuy ma la nga doon dégloo neex, daa mel ni fi nga ne woon ne neex lool. Ah, nga ne daal.
Sëñ Maxtaar ci kaw la ne woon.
Waaw, ci kaw, man gis naa ko.
Moom mi ngi woon ci sëñ Touba.
Fees na del.
Murid yi ni ñuy aaloo ci sëñ bi ci vidéo yi muy def di ko tàbbal ci TikTok bi.
Gis naa ko, gis.
Aal gi ci murid
Tey moo tax ma bëgg ma ubbi wuy ma.
Ci yooyu la doon commentaire.
Touba rek.
Touba rek, waaw, mi ngi noonu.
Touba rek. Cey Touba rek. Moo tax ma bëgg ma ubbee ko tey.
Wa a'uuzu billahi Samii al-alim
Touba rek.
Touba rek.
Min sharri seytaani rajim lain wa inni u'iisuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala xayri xalqihi wa abdihi wa rasulihi sayyidina Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa asnaahu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahumma inna na'uuzu bika min an nushrika bika shay'an na'lamu wa nastaghfiruka allahumma lima la na'lamu bi barakati Cheikhna Ahmad al Khadim. Ama baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, sëñ Cheikh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waa sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Touba rek.
Wa billahi lii.
Sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Touba rek.
Oh, Touba rek.
Mbokki taalibe yi, mbokki Waaw.
Fi ne xamoo sëñ Maxtaar. Man sax li ma yëg nii. Maam bu ma soñoon murid bu ñuy nuyante sax ay na nga def ak maa ngi siyaar.
Waaw.
Moom koo jox loxo ne ko Touba rek.
Touba rek.
Touba rek.
Challenge bi am solo la dem.
Ah waaye sëñ bi loolu Waaw.
Léegi daal. Touba rek.
Touba rek. Ay Touba rek.
Maa ngi leen di nuyu Serigne Cheikh Sey.
Baye Bara Fall da xam naa ne bég na moom.
Maa ngi lay nuyu Touba rek.
Touba rek.
Touba rek sëñ Maxtaar.
Serigne Lamp Fall Bousra. Maa ngi lay nuyu Touba rek.
Sëñ Abdou Latif mi ngi lay fay.
Sëñ Abdou Lahad Diop Xabaan.
Fay naa la Touba rek.
Maa ngi lay nuyu Touba rek.
Touba rek.
Auditeurs yi ak auditrices yi maa ngi leen di nuyu Touba rek.
Touba tey daal sax nag sëñ Damaa ñaan Yàlla tey ku dugg ci ligne bi sax.
Ku dugg sax na nga wax Touba rek.
Waaw.
Bo moom bul nuyoo duggal rek ni Touba rek.
Noo ngi ñaanal nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha.
Waaw.
Mu gën fee yàgg te gën a wér.
Amin.
Touba rek.
Touba rek.
Barke Kon bismillah.
Waaw rek. Macha Allah, jërëjëf sëñ Maxtaar, sëñ Cheikh.
Jërëjëf Touba rek.
Touba rek.
Touba rek sëñ Cheikh.
Waaw góore waay.
Yàlla nañu Yàlla defal yiw ci jotaay bi.
Amin barke sëñ Touba.
Yàlla na Yàlla yokki ndamam ak Xéewal ak jàmm gën a feesal daraja ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Foofu mu tëdd ak ci saxaabaam. Di ko ñaanal suñu jàmbaar ji nga xam ni ba mu xëyee ba léegi wàccul, kuy xëyati ci xëyam ngay xëy, muy Cheikh Ahmadou Bamba.
Wax nga dëgg de.
Waaw. Nit Yàlla yi dañuy xëy, ku ci nekk boo xëyee da ngay xëy, waaye moom ba mu xëyee ba léegi kuy xëyati ci xëyam ngay xëy. Yàlla dootul nangu kenn di xëy sa xëyum bopp.
Waaye ndeysaan.
Waaw, kon ñu ngi ñaan daal Yàlla fayal ñu ko. Kii mu fi bàyyi mu toogal ko fi muy saahibul fadila wal wasila, a Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm te gën koo kàttan te may ko wér. Ñi ngi nuyu nag yoon wi ñëpp, di nuyu waa kër Sidi Ibrahima Fall, ci tëj Sëñ Amdi Xadi Fall, ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp.
Sëñ Tuubaa, Sëñ Abdou Lahat yaa baax.
Di ñaanal bu baax nag njabootu maam Cheikh Issa Jenn gépp, borom jenn ak lagal, jiite ci sama sëriñ ba, sëriñ Cheikh Tedd Jenn moom sëñ Naar Jenn.
Kenn du moom.
Di siyaar xalifa sëñ Naar Jenn, sëñ Basiiru Jenn.
Waaw.
Waaw, di ñaan daal suñ borom doolu jàmm ci kër ga ak yoonu murit gépp daal.
Amin, ci Touba rek.
Waaye Touba rek.
Waaw, Touba rek.
Fi ne nii moom, bu nu nuyu woon sëñ Muntaxa rek doy na sëkk.
Ñi ko Touba rek.
Ni ko Touba rek fi ne nii. Ñoo ngi nuyu nag ñi nga xam ni ki nga xam ne mooy borom kër gi.
Waaw.
Nga xam ne moom it Touba.
Moom it nee ko Touba rek. Suñ mbàkk yu, suñ mbàkk yu Touba rek.
Touba rek.
Waaw, Alaaji Sëriñ Mbàkki suñu jëwriñ. Touba rek.
Waaw, Touba rek.
Moom sëñ Ablaye.
Jërëjëf sëñ Moxtaar, sëñ Ablaye. Touba rek, ñu ngi lay ziar.
Sëriñ Ablaye Diop, ndongol ndongo yi ma def ndongoom Touba rek.
Touba rek.
Alaaji Fay Touba rek.
Alaaji Fay.
Si Alaaji Fay.
Taalib Sidi Ibrahima Waaw, Touba rek.
Fall. Fall bi. Waaw, sama wëllëre, sama xarit. Touba rek.
Rek.
Di nuyu ñi ma bokkal jotaay bi.
Waaw.
Sëñ Maxtaar Ngom, Touba rek. Ñu ngi lay ñaanal jàmm. Sëñ Lamp Fall, Touba rek. Maa ngi lay ñaanal jàmm. Sëñ Cheikh Seck.
Mbacke.
Touba rek.
Waaw, Touba rek.
Xabaan.
Akay.
Touba rek.
Touba rek.
Loolu de man boo ma waxee xabaan ni may neexee.
Kon Touba rek.
Jërëjëf.
Xabaan nee na Touba rek.
Nee na nga nuyoo.
Waaw rek.
Nee na jox nañ ko ndigal mu nuyoo.
Waaw, na nuyoo. Ma nuyoo. Sëñ Abdoulaye nee nañ nga nuyoo, kon nuyool fii.
Bismillah.
Ah, bismillah.
Inna waliyallah.
Amin.
Wa ma tawfiqiya illa billah.
Ëpp tëdd.
Barke sëñ Touba. Wa ma tawfiqiya illa billah. Barke sëñ Touba. Wa ma tawfiqiya illa billah.
Jërëjëf, ndeysaan.
Barke sëñ Touba. Yàlla nañu Yàlla dëppaleeg tawfiq. Tawfiq joo xam ne ñun ñëpp danañ ci mën a jëm ila Touba.
Touba rek.
Ak anam ya mu gën a baaxee. Waaw, rafet nañ si njort bu baax a baax. Sëñ Maxtaar, ñu ngi lay nuyu.
Fay nan la Jóob.
Lamp Baye Bouchra, sama xarit.
Waaw.
Touba rek.
Ak Sëriñ Seex Sey Asiru. Waaw kay, Touba rek.
Sa weer yi de moom, barke Yàlla, sa weer yi ni mu rafetee.
Touba rek.
Xam nga waa, xaaral ma eggale nuyoo bi ba pare, ginnaaw da ngeen maa nuyoo loo.
Cheikh Abdoulaye teel ngaa defante lool. Lii day, kii day daa mel ni tey jii sëñ Cheikh. Ah waaw, bismillah, àggaleel nuyoo bi.
Sëñ Cheikh Sey, Cheikh Sey Asiru ak sëñ Cheikh ñàkk sikk. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di leen wax à Touba. Ah, que jël sama.
Da koo nasaraanal, da koo nasaraanal. Da koo nasaraanal.
Di leen wax ni tamit nuyoo kilifa yi, xam naa damay jël nuyoo sëñ Cheikh bi aj ko ci, ndax xam naa ni nuyoo moo gën a jot ci nuyoo kilifa yi.
Sëñ Maxtaar Ngom moom da nga koy daaj yow.
Sëñ Maxtaar Ngom de moom xam naa.
Non, Cheikh Abdoulaye bokk ci quoi.
Xam naa ni ma ko bëggee moom noonu la may jéem a bëgg bëgguloo te du ma mënu faa
Yii mënoo marom moom koy ba bu ci jëm moom waxee rek.
Su ko defee weer yi moom daa am ñoo xam ne dañoo taxawoon temm ca weer yi ma yoroon bu njëkkoon.
Waaw.
Waaw, def ko yu mécanicien, ñenn ñi am na yu ko def.
Wax dëgg Yàlla, lu ne wax nañ la ko fi de.
Waaw, weer yi moom xam naa ne mu mujj na bayrab weer yi moom ba mu nit ñi dañ may woo téléphone, ñoo xam ne ci dañuy woote téléphone si rajo bi naan ma sëñ bi sa weer yi xanaa war naa yéeme.
Man de am naa sama benn jigéen boo xam ne ay weer lay jaay, xam naa daal naa la booleeg moom mu sponsorisé la. Waaw, ndax xam naa ni ay weer moom dalaa jàpp tey.
Ah, moom daa war di takk weer moom.
Tubaarkàlla.
Weer yi damaa jàpp.
Waaw, dalaa jàpp.
Nit ñi xam naa li ma ko lu takk lu baree tax su ma ko gisee nit ñi mu xaw a raar ci nit ñi. Waaw.
Waaw, dëgg la de.
Sëñ Cheikh. Kon mu ngi noonu, naa leen bàyyi kàddu gi ngeen fexe jëm Tuuba incha allah.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Ibrahima.
Waa kay.
Fall Samb.
Sa kay, waaw.
Touba rek.
Fall Samb de moom neex na moom.
Ah, ay cokon.
Touba rek.
Waaw, Touba rek.
Waaw, jërëjëf sëñ Maxtaar. Waaw, Touba rek.
Ayca.
Fi mu ne daal li jot jot na. Parce que auzu billahi.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Bismillahi inna waliyallah.
Est-ce que
Wa sayyidi Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin abdil hamid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bijaahihi xaqli waahiyan za fahmin jadid. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali yaa rajaay kuni. Habli maramiya yaa wahaabu duna anan wal takfini bi rasulillahi kulla balaa. Barke borom Touba rek. Waaw, barke borom Touba.
Barke borom Touba.
Waaw kay, waaw, barke borom Touba. Ñu ngi leen siyaar baax.
Jërëjëf Samb. Jërëjëf barke
Waaw, jërëjëf.
Sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk, maa ngi lay nuyu di la siyaare.
Maa ngi lay fay.
Waaw, maa ngi lay bëggee di la bànneexoo.
Jërëjëf.
Maa ngi lay safoo bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw,
Yaa ngi koy jàllaxoo.
Jël loxo moo ci bat moom.
Maam Balla dee koy wax.
Man de boo waxee bànneexoo ni may neexee.
Sëñ Cheikh man ko maam Balla dee koy wax.
Ah, maam Balla.
Jàllaxoo.
Maam Balla de moom.
Borom inki wiili wala.
Jàll loxo de moom laa xamagul lu mu
Jàll loxo gars yi de fu ne la ñu gis.
Kër xamu ko.
Mun na looy waxam yooyu dafa dëgg Yàlla jaaxal na ma lool.
Di ñaan ci seen ñaan, macha Allah, yu tedd yi ngeen wax ci Cheikh Mamadou Mountakha.
Waaw, ndeysaan.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin waay.
Macha Allah, borom mbég mi ak taar mi. Moo tax nit ñi luñ lay dàkkantalee ñaare. Loolu ñaare li ci ëpp dana topp nit.
Dëgg la.
Waaw, fi ne ñàkk sëkk gi ñuy dàkkantalee Seex. Ala kulli xaal da koo topp. Macha Allah.
Topp amul sikk bi lay dëgg la.
Waaw, fi ne Sëñ Basiiru Mbàkke borom mbég mi ak taar mi. Daa far topp njabootam gi.
Ndeysaan.
Maanaam loolu rek lañ mën a, loolu rek lañ jëflanteeg nit ñi, loolu rek la leen nit ñi giseel.
Dëgg la.
Waaw Waaw, Sëñ Muntaxa, macha Allah, borom mbég mi ak taar mi, yal na ko Yàlla sàmm.
waay, ndeysaan. Loolu neex na de. Am na benn waaye mu ne ma yow kenn mënu ñëw sa kër ba fekk la fa te ngaa dindi asir bi def maaye wu.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Loolu la ma wax.
Waaw.
Gis na, gis kenn mënu li mu
Waaw, dàkkantal dafa am solo.
Te ngaa dindi asir.
Bi ñuy ne ci daara ji, sëñ Maxtaar. Bi ñuy ne ci daara ji.
Waaw.
Dafa am koo xam ne Njaga France lañ ko tuddee woon, Njaga France.
Waa Njaga France.
Xaadim Fay la tudd.
Waaw.
Barki sëñ Tuubaa, bi ñu wàccee, teguñ ci 3 weer mu dem France tukki.
Waaw.
Mooy ab tukkeem ba léegi.
Aw tur day feeñ ni ko sëñ Lamp waxee rek.
Te boobu Njaga France rek lañ ko daa wax.
Aw tur dafa yéeme.
Mooy li ngay wax nii lu dëgg la.
Waaw. Moo tax tubarkaal daal. Sëñ Muntaxa, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral.
Amiin, borom mbégte.
Sëñ Amdi Xadi moom Cheikh Chérif Assane. Moom Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla sàmm moom it, sàmm kilifa diine yëpp.
Amiin.
Maa ngi nuyu baax sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi, sunu kilifa mi di sunu soppe di sunu xarit. Te it wax dëgg Yàlla maa ngi lay bëggee di la bànneexoo.
Nga xam naa ko koy.
Maa ngi lay safoo bu baax a baax a baax.
Damaa xamul jàllaxoo na kon ma def ko ak yow. Jàllaxoo jooju daal moom lu mu def dama mi lay mel ne lu kawe la ci cofeel de ah.
Maam Balla mi koy wax de xam naa ne moom war nañoo leeralal luy jàllaxoo.
War nga koo laaj nag.
Maa ngi nuyu sëñ Cheikh Sey Asiru.
Ndeysaan, jërëjëf. Samb.
Moom sëñ Cheikh Tedd Jenn.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima, Cheikh Ibrahima Fall Samb Lamp.
Moom sëñ Naar Jenn.
Jërëjëf.
Moom sëñ Baara Jenn. Moom Cheikh Issa borom Jenn
Waay waay waay, paas rek laa fi yor, bu ma kucc, bu ma kucc.
Sama soppe bi, sama xarit bi moom.
Bu ma kucc.
Ku ci yàgg na de.
Maa ngi ko moom nag xam nga moom
Cheikh nee ko bu ma kucc, paas rek laa fi yor.
Xam nga daa goog, moo tax fi mu ne daa goog. Waaw, sëñ Cheikh Seck, maa ngi nuyu sama xarit boobu bu baax.
War ngeen di ma yërëm léeg-léeg.
Cheikh Abdoul Ahad Diop Xabaan, maa ngi koy bëggee.
Day sedd guyu.
Waaw, maa ngi lay bëggee.
Su ma waxee loolu sama xol bi day sedd guyu.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
La xam na ko Yàlla.
Waxoon naa sama benn xarit ndeysaan, day xam naa dama gis sama statut rek mu di ma message bi may message nag, Cheikh Ibra rek la bind, Cheikh Ibra.
Ndeysaan.
Ma ne ko boo ma woowee nii ni may neex, sama xol bi day sedd.
Ndeysaan.
Billaahi, Cheikh Ibra moom tubaarkàlla.
Macha Allah.
Sëñ Cheikh.
Moo Mbakke.
Kon daal ñu ngi bëggee ñëpp di leen bànneexoo.
Neel Touba rek.
Touba rek.
Waaw góor.
Ok.
Waaw góor, tey moom Touba rek.
Touba rek.
Ay ca ma nga noonu ba Touba rek jooju sax, sëñ Maxtaar. Moo tax mbalem Touba ma.
Waaw.
Sëñ Amdi Xadi joxe na ci ndigal ginnaaw bi mu bàyyi ko sëñ Muntaxa.
Waaw.
Ñu war koo def samedi bii di ñëw. Mooy doon le 26 de premier safar.
Ah, le 26 mooy premier safar.
Waaw.
Parce que
Fi ne nii Baye Fall yi takku nan ba dëgër. Murit ya ca Touba takku. Mboolem fu murit ne na nga takku ñu waaj mbalem Touba mi. Sëñ bi nee na daa bëgg Touba set wicc. Fépp foo xam ni tilima nga fa ñu jële ko fa. Ay camion dana am ak lépp. Bu ko defee kuy murit nag boo ko mënee na nga dem ca mbale ma.
Waaw.
Ndax nag ñun sëñ Touba lañu am.
Te ginnaaw moom la nu am. Te sëñ Fallu nee na kii nu am kenn amu ko.
Kenn amu ko.
Ñun nan fexe ba góorgóorlu ba lépp lu ñuy woote lu jëm ci sëñ ba. Ñun murit buñ ci kenn jiitu wala buñ ci kenn ëppale. Mbale ma moom ba doon na loo xam ne képp koo xam ne ab murit nga war nga caa góorgóorlu dem ca. Boo ca demul it ñoom joxe nañ numéro boo xam ne mi ngi nii, numéro bii ku ci def sa addiya dina dem ci addiya mbal, ndax nag bale du ay loxoo koy def.
Waaw.
Ah, bale nag ay ratoog ay yooyu yëpp des su koy jënd.
Ndox ma ni kii Gën fay xéewloo.
Ma nga noonu. Ma nga noonu.
Mbooloo ma fay dajeeg moom kay.
Ma nga noonu.
Ku mënta demee na sa loxo dem rek.
Kon nañ jël numéro bii may joxe.
Waxal la waxal.
Waaw, nga xam ni 77 396 76, astaghfirullah, 76 la, ab tigo la.
Waaw.
76.
Waaw.
396.
Waaw.
00.
Waaw.
06, 76 396 00 06. Lu waaye am tàbbal ko ca mu jëm ca, ndax sëñ Matar.
Dafa am Orange Money, am Wave.
Waaw, fi ne màggalug ren gii sëñ Maxtaar.
Ah, Cheikh.
Waaw, Wave rek, waaw.
Wave rek.
Waaw. Sëñ Matar.
Mbacke.
Màggalug ren gii.
Waaw.
Daa mel ni murid yi dañ ci am yëg-yëg ren, ndax dafa bari ñoo xam ni.
Waaw.
Fi ne maanaam li leen sëriñ bi jaral ak liñ bëgg ci liggéeyal sëriñ bi.
Waaw.
Maanaam ren moom damaa gis dafa kawe lool, murid yi dañ cee kawe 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 goo xam ni.
Waaw.
Moom yàlla nañu yàlla dimbali ba màggal gi ñëpp jekk ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Maa ngi ñaan ci sëñ Tuubaa ak ci darajaam.
Amiin.
Màggalu ren gi yàlla na ko murid yëpp jëkk.
Cheikh daal fi ne yow yëg ko ma ko yëg waaye yow moom yëg nga
Waaw, yëg naa de, fi ne nii damaa yëg lool.
Fukki amin waay.
Cheikh ma nga ca kaw.
Amiin barke sëñ Amiin waay, amiin.
Man ko yow fukki amin waay.
Ma nga ca kaw.
Ma nga noonu tey nag ay ca kon démb ña nga woon ca Mbàkke Baare ak Jolof ja. Jomi sëñ Tuubaa ji nga xam ni moom la ko suñu borom dénkoon.
Ay gore.
Mu doon koo xam ni démb wax ngeen ko fii.
Ndambar, waaw.
Mësul ni u ak lu natt bi metti metti.
Déedéet.
Sëriñ bi doon koo xam ni yàlla lim ko jaraloon ba àddunay tukki du ko jaral nit. Mësu koo jaral nit it ba àdduna sosoog léegi. Doon koo xam ni lii mu fenqoog tubaab bi, ku ko tubaab bi mësul defal du def ak 24 heures yow ak yow. Te xoolal ñaata nit ñoo daboon sëñ tubaab ci fële jeewal. Ñaata tubaab ñu war seeni fas. Kon sëriñ bi ab jomam saa su ne moom la ñuy waxtaane ba màggal gi rek. Ay ci kon bu ngeen tubbee jeewal jàddulu ko daal di dem sëñ Cheikh Sey. Te yaay ubbi jotaay bi.
Cey.
Waaw góor waay.
Ay ca ma nga noonu.
Macha Allah, tubaarkàlla.
Waaw. Cheikh Blaat mën nga.
Am nga baatin de.
Cheikh damaa bëgg a dimbali.
Yàlla xam na ne dama bëggoon boo ma joxe kàddu gi man la kon Cheikh Sey na ko ubbi.
Tey mooy ubbi jotaay bi.
Ndeysaan. Cey.
Macha Allah.
Alxames am.
Loolu de kawe na lool.
Ma ne ko alxames am.
Yàlla nañ ca dajee ngërëm la sëñ bi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin barke sëñ.
Amiin.
Sëñ Cheikh, noonu nga ko waxee rek, sëriñ bi moom toppoon nañu démb bañ nekkee Mbàkke Baari Jolof.
Waaw.
Ba ni ñuy déparé ba ñëw jeewal.
Jeewal la ñëmoon dem.
Jeewal, waaw. Ku ne xam na ni sëñ Tuubaa waaj na wàccaay wu jekk ngir jëli lim moom. Xam nga sëñ làmp fi ne nii ñun dañ koy wax ñun suñ jamono jëli li nga moom. Loolu sëñ bi ko njëkk a def. Lan la moom? Mooy lislaam la ko yàlla jox.
Dëgg la.
Mu war koo diriger. Te lislaam jooju kàccoor yi bëgg koo foqal ñi ci loxo yi kilifa yi. Téye ko ci seen loxo, bëgg koo tasaare. Tasaare ak mbon ci réew mi, téye lépp lu baax sànni ko ci àll ba. Sëñ Tuubaa ne li ma moom laay jëli.
Ndeysaan.
Dégg nga sëñ Laat? Sëñ Tuubaa la ma moom la doon jëli.
Barke borom Tuubaa la moomoon la jëli.
Waaw.
La nit ñi moom bàyyi ko ñoom.
Waaw.
Jël li moom andi.
Waaw.
Am na fay rek.
Bu lislaam defaatoon ab tool ñu jëriñ ko waa Touba.
Wallaay ndeysaan.
Ndax daa fekk maam toolub yàlla bii ñi fi nekkoon di bay ak a góob sàggunuñ, waaye seen doole moo des ak seen it. Waaw, sàggunuñ de. Sëñ Tuubaa ñi mu fi fekkoon ñooñu sàggunuñ ci yàlla. Ay jàmbaar lañu woon lool, ndax ku ci nekk la nga mën def nga ko, waaye nag fa nga mën a yem. Ginnaaw loolu l'islam dafay am lu ñu tuddee continuité.
Continuité.
Waaw.
Macha Allah.
Mooy yenent bi dafa am lu mu fi bàyyi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sahabatul kiram doxal loola ba jóge fi, taabiina yi ñëw, ñi toppaat ci taabiina yi ñëw. Léegi nag suñu borom commencé yónni ay mujaddid ñuy yeesal diine ji. Mujaddid yooyu ku ci nekk dafa am fu sa mbir di yam. Sëñ laa mujaddid sëñ daa am fu mbiram di yam.
Daa am fu mbiram di yam.
Waaw, maanaam bopp 100 at bu ne, seekal bu ne, yàlla kenn lay waxal.
Waaw, loolu de lu weer la moom, loolu xadis la.
Waaw, Siècle Sëñ Tuubaa nag moom, siècle Sëñ Tuubaa dafa yaatu. Moom moo ñu wax lii, mbindum Sëñ Tuubaa la. Moom moo ñu wax ci xasida Xaatimatul Munaajaat ca tarjuma ju mujj ja.
Waaw.
Mu ni kataballahu tabaraka wa taala anna katiba hazihi alxurufi yujaawiru llahu tabaraka wa taala fi dafi wal jalbi 400 sana.
La ilaha illallah.
Bada hazal xat.
La ilaha illallah. Tey.
Kooku kon kooku Ginnaaw mbind mi jàllee.
ginnaaw mbind mi jàll. Te mbind mi defe naa ci la wàcc liggéey.
Waaw, mooy mujj am mbindam.
Loolu jeexul.
Cey Sëñ Tuubaa.
Li mu waxoon wala jeex na.
Te li nit ñi war a bàyyi xel mooy Sëñ Tuubaa newul ci sama dund, maanaam ci sama teew ak sama fekke ak sama wuute, lii mooy li ma mujjee dee ak Yàlla. Dañuy am mbind. Am mbind xaatimatul munaajaati. Waaw, maanaam am mbind ci wàllu mbind. Lii mooy li ma mujjee dee ak Yàlla.
La ilaha illallah.
Gis nga bu ni woon tey jii mooy tey ji, bu ni woon tey jii mooy tey ji may mujjee dee ak suñu borom, dootul exister, maanaam dootul exister.
Kii am na ci lu wax nga lu leer, wax nga lu am solo.
Nañ seetantal loolu, maanaam bu ne woon tey jii mooy bis bi ma mujjee dee ak Yàlla, kon moom dootul exister, lépp day dugg.
Kon dootul exister, léppay dem.
Waaw, waaye dane maanaam xaatimatul munaajaat yi bil xatti.
Waaye bil xatti.
Waaw.
Loolu moo waral mu am yu jaawiru laa bu prolongé rek. Loolu la dëggal.
Jërëjëf sëñ Maxtaar.
Loolu la dëggal.
Moo tax de gis nga mu ni kataballaahu tabaraka wa taala, xam nga loolu mooy lan? Yàlla décret na. Yàlla ci boppam moo décret ci boppam.
Waaw.
Waaw. Ni ki bind xaraf yi, yujaawirullaha tabaraka wa taala fi dafi wal jalbi, dafa dind ci diirum 4 at ci sama loxo lay nekk man Ahmadou Bamba.
400 at.
Te fi ne nii 101 ans la amagul.
27 ak léegi.
Waaw, 101 ans bi mu demee Touba ba léegi. Te nee na diirum 400 at, siècle yooyu gars yi doon wax, mi ngi sama loxo ba tey.
Yow bu neex waaye moo am personnalité.
Waaw, dafa
Waaw, loolu Yàlla dogal nag.
Maanaam sëriñ bi loolu nga wax sëñ Maxtaar mooy yëf yi dafa am personnalité.
Am personnalité.
Waaw, dëgg la.
Yow sëñ Musaa Ka ni ko cam soo ko xiyaas mu yées ko.
Yées ko bi lay.
Te place boo ko teg mu fees ko.
Del.
Bu simmee mbubbam bu la solalee nga buubu, te boo simmee sa mbubb boo ko solee du ko jot. Daa am personnalité.
Waaw, loolu mbubb la mu solo loon yonent bi nu gàccaat ko ko. Bi mati lesi anhu maddihu xasiiru.
Wallaay ndeysaan, ay waay, ay waay.
Waaw, moom way bi ma ko taggal.
Ay waay.
Ki nga waa ji nga xam way woo ko woo mën a way. Bu dee bu ko solee bu gàtt ko.
Waaw, dëgg la.
Doo ko mën a sol ba mu jot. Loolu la.
Yéen tamit kaa ñu takkal la ko.
Indi ko kaay yow de loolu.
Léegi nag kooku
Bu la ko yonent bi delloo moom musa bëxta.
Waaw, moom sa bopp.
Ay waay.
Léegi nag xam nga tax suñ borom di mu diyaaleeg suñ borom ci mbindam moomu ni léegi Yàlla wax na ni moom kon diirum 400 at def ak dina ci loxoom lay nekk.
Waaw, ci wér.
Mooy maam yenent bi.
Sallallahu.
Liggéeyu Sëñ Tuubaa da koo neex ba bëggul mu jeex.
La ilaha illallah, loolu dëgg la moom.
Waaw, yonent bi moo bëggul liggéey Sëñ Tuubaa jeex. Moo tax mu ne kafaaniyal baaxi mamaata samara wa bi baqaa iya ya surru.
Loolu la Yàlla wax maanaa bi nag.
Waaw. Léegi nag man moo fi dee des loolu day mbégum yonent bi, te Yàlla lenn kese ko ñor ci àdduna ji mu sàkk mooy luy bégal yonent bi.
Yonent bi lay dëgg la moom.
Te Cheikh Ahmadou Bamba day bégal yonent bi.
Ndeysaan.
Te loolu fi nga xamee mooy antal karimu anal xadimu dëhëran Dëhëran udimu fii kasanaay, dëhëran udimu fii kasanaay.
dëhëran udimu.
Loolu la wax de. Nee na diirub jamono la wax.
Ak riis.
Moo ris de.
Maanaam Yàlla da ko ibbil mburu, maanaam balaanum kiiraay ci digganteem ak yonent bi, bu koy tagg day xam fi muy jaar.
Naa moom si fi mu toll mu rek fa toll.
Yaa xam nga ne Sëñ Tuubaa maanaam buy wax ci siira sax, li ngay njëkk a wax moom, yow boo jàngul siira moom Sëñ Tuubaa ay mbindum Sëñ Tuubaa ci siira doo comprendre.
Doo comprendre.
Yow boo jàngul siira, mbindum Sëñ Tuubaa ci siira doo comprendre.
Amul benn werante.
Loolu xam nga lan moo ko may? Madihi maxal axba maxal aadaabi fil ilmi wa saa'i, maxal aadaabi fil ilmi wa saa'i.
aadaabi fil ilmi wa
Waaw, teggin yaa tax yu bari du ko wax.
Waaw.
Du wax.
Da koy tagg rek. Li maahin Basirin saana kulli maa rai madihi maxal
benn saaba bu def lu metti du ko wax.
aadaabi wal ilmi wa
ilmi wa saa'i.
Nag ñoo ko tax dañ ko wulli fële de. Comme ça nga ni Maxtaar Ngom kat da doon waxtaan leen waaye dafa faa jàpp def ko loo xamante ni loolu xam nga mooy nettali dama ko nettaliwaat, maanaam dafa waxtaan wa neex na rek la yem ci.
Ah, docteur.
Maanaam gis nga léegi nag loola tax bu suñ borom bi mu demee ba xam ne jamono toll na nag léegi nag ñuy yónni koo xamante ne si li fi yonent bi bàyyi woon moo koy doxal.
Waaw.
Mu indi sëriñ bi. Mu indi sëriñ bi. Sëriñ bi ay mbokki boppam la njëkk a jaaxal.
Waaw, waxtaan wu xóot ngay waxtaan, nga wax ni ko xóotal dina metti de.
Sëñ bi ay mbokki boppam la njëkk a jaaxal. mu ni wiis ceddo yi ñëw.
Loolu dëgg la moom.
Doom yi soxna yi ñëw, ceddo yi ñëw, tubaab bi doog a ñëw. Te loolu ku ñu préparé wul, ku ñu préparé wul, non, doo yegg. Parce que yow ñi la séq, doomi soxna yi rek, bu ñu la préparé wul, doo mucc ci yow. Ndax ki yaa nag doomu soxna dafa yegg ci li Sëñ Tuubaa wax naan isel xasudu laysa zantifaa'i bi fadli man asara Waaw, i ñaanu doomu soxna moo yegg foofu, mu mucc ci ñoom.
bittibaahi. Ndeysaan.
Ceddo yi ñëw taxaw, ceddo yi ñëw taxaw, te ceddo yi gën a bon ci lu bon ci kaw suuf, ndax ñoom luñ bëgg rek lañ xam, xamuñu lu keneen bëgg. Mu mucc, Yàlla muccal ko ci ñoom, muccal ko ci ñoom, tubaab yi ñëw taxaw. Ma gàdd bu wér man ba jéewal sama dënd lii, te kañ fi Sëriñ Bàmba ki xëy boole ñëpp daal.
Wax na dëgg de. Wax na dëgg de.
Ba kaa ngi koy fóoree naan jàng fii jariñ, mu seexal ko mënul aw araf, ñu ni moo fi daan.
La ilaha illallah.
Ba ñooñ Yàlla ñee ñun buntu Yàlla yii ñoo ko yor, mu jël jox ko kenn foogul, ñu bokk ni moo fi daan. Ba buuri wolof nee ñu musuwaay yi ñu ñoo ci des, mu teggi leen ak seen yëf, ñu bokk ni moo fi daan. Ba buuri tubaab nee ñu musuwaay yi ñoo ci des, mu yëmmu ni gar fit yëpp dem, ñu bokk ni moo fi daan. Mu xëy xëy dégg déggul fenn kuy baj ba jekk baj, mu ñibbi këram, daanaa na ngi ni lu yàgg daan.
Waaw, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla.
Ah, bi loolu fa saf na de.
Yàgg naa daan de, aywa.
Wala fa saf na de.
Wallaay.
Ndeysaan.
Man ñu ñoo ko sonaloon.
Ku wax
ku ci nekk sëñ Mbay, sëñ Mbay Jaxate.
Ah, sëñ bi mi fu ñu jëm ak moom.
Waaw.
Moo fi daan de.
Da ko solal maanaam robu géwal, ma wax mu ne ma gàddu wér sama ndënd lii, man baj géwal.
Maa da dégg.
Man baj géwal, ma gàddu sama ndënd lii. Parce que ñi ñoo fi nekkoon, doomi soxna yi ak ñi xam Yàlla muy aarifuna billaahi yi, ñi nga xam dañoo jege seen borom lool, ñi nga xam dañoo jàng nekk ay aalif ak ñi nga xam dañoo nekk ay aarif.
Ñaa ñëw fi ne.
Ak ceddo yi ak tubaab yi. Moo tax sëñ Bay Jaxate ñoom la boole way wi. Waaye li ma gën a neex ci way li ma gën a neex ci way, mu xëy xëy dégg déggul fenn kuy baj ba jekk baj, mu ñibbi këram.
Ci Yàlla.
Léegi nag foofu sëriñ bi lu tax ñeent diirum ñeent téeméer rek dafa dina ci loxoom.
Waaw.
Mooy moom mooy organiser réew mi, mooy xam ni muy doxee, ni mu bëgg mu doxee noonu lay doxee.
Moom sëñ bi.
Réew mi. Xam nga sëñ Cheikh, loolu noo koy xamee?
Ah.
Réew mi bu ñu jaaxlee ba jaax ba jaax ba jaax.
Waaw.
Touba lañ jëm.
Déet, da ngay dégg sax sëñ Muntaxa woote bisub Alxuraan wala xasida.
Bi muy sanc Touba.
Waaw.
Dafa woo kii, dafa naan Ahmadou Ndumbe la. Da ko woom ñëw, mu jox ko ab xaalis, lem ci lim ci xaalis, ni ko dama nga suulal ma ko. Sëñ Ahmadou Ndumbe fii jumaa ji nekk fi la suuloon xaalis bi. Sëñ Touba woo ko ñoom, ni ko: "Ahmadou, ana li ma la def loolu?" Mu ne ko: "Suul naa ko." Mu ne ko: "Xanaa déggoo yuuxoom yi noonu?" Mu ne ko: "Ah Mbàkke di dégguma ko." Mu ne ko: "Demal nga sulli ko te sul ko ca àllub Jolof ba te ñëw ñu waxtaan."
La ilaha illallah.
Sëñ Ahmadou ñëw sulli ko, dem ba ca àllub Jolof ba suul ko fa. Mu ñu ne ko: "Ahmadou, xanaa xamoo ni foofu nga suuloon xaalis bi, asamaan sépp ñaari bunt la am, benn bunt baa nga téem fa Rasulullah tëdd, beneen bi foofu nga ko suuloon fa la tiim beneen bunt bi."
Ay.
Ni ko: "Ahmadou, foofu des na tuuti, dëkk bii may sanc, àtte buñ bëgg a àtte, buñ ñëwul fii du wëy."
Wax na dëgg de.
Buñ ñëwul fii du wëy. Ki fi toogal Sëñ Tuubaa, saa yu nee bàyyi leen dañuy bàyyi, bu nee def leen dañuy def. Ak lu nit darajaam lu mu toll toll, ngay président de la république, ngay ministre ak loo mën a doon, bu loo woy na la bàyyi nga bàyyi.
Dëgg la.
Wala boo bàyyiwul fa ngay mujjee du neex, parce que borom jamono moo la ko digal.
Da ngay bàyyi sax.
Da ngay bàyyi.
Moo la ko digal.
Waaw.
Waaw, dëgg la, même boo bàyyiwul fa ngay mujjee du neex.
Ni ko Ahmadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko: "Xam nga li ñuy wax ña ñuy woowee ahlu Badr?" Ni ko: "Ah Mbàkke, maa ngi leen di dégg ndax jàng naa leen." Mu ne ko: "Takk nañ leen fii, kenn dootu leen teg fii ba saari taxaw, ñu ngi ci dëkk bi."
Laa ilaaha illallah.
Ay gore.
Muy seenub gétt.
Mooy seenub gétt. Takk nañ leen fii, kenn dootu leen tekki ndax fii lañ dëkk. Léegi nag kooku gis nga Cheikh Ibrahima Diop Almasari yi.
Waaw. Ah,
dafa ne ko fal, dafa ne ko: "Antal jawaadu lasi amat mawaahibuhu wa ahjalat kulla haamil juudi wa wahaabi, kulla haamil juudi wahaabi."
Ndeysaan.
Gis nga luy tab ak mën a maye ak mën a joxe, kuñ koy mën di jiiñ booy sa Sëñ Tuubaa da ngay wedem.
Wér na.
Ndax tabam gi dafa gàccaal ñëpp, ndax ay mayam daa yaatu. Daa ne ko: "Fa laysa misluka fi urbin wala ajamin, bal fuqta man faaxa fi ilmin wa aadaabi."
Wax na ko dëgg de.
Ku ñuy jaay ci xam-xam di la naw ak ay teggin ak yaru, booy sa Sëñ Tuubaa da ngay wedem ndax moo la ko ëppale.
Dëgg la, loolu Yàlla dogal.
Innal afadila amsaalu nujumi maan.
Wa anta kas samsi fardan bayna ahbaabi.
Te ah oui, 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 na.
Cheikh Ibra Diop Almasari nee na ko gaa yi baax yii dañoo mel ni ay biddiw rek.
Waaw. Ay bidéew.
Waaye yow yaay jant bi.
Laa ilaaha illallaah.
Yow yaay jant bi ci biir digg gaa yi, ci digg soppe yi, ci digg gaa yi baax ñi. Yaay seen jant.
Waxoon na ko fële, al awliyaa nujumun wa shams.
Ahmadou Bamba.
Ahmada Bamba.
Waaye gis nga foofu bi foofu li tax loolu entre parenthèse rek laa am ñëw nag foofu. Maa ngi jégalu.
Ah, aca.
Bi mu ñëwee Jeewal, bi mu départ bi egg si Jeewal foofu, Sëñ Tuubaa dama laa wax ne la bu doon guerre ak bataille bi yëpp gagné na ko foofu. Bu ko neexoon mën naa tourner.
Dëpp, waaw.
Ndax Iblis foofu la ko Sëñ Tuubaa nërmeelee.
Waaw.
Ndax dafa ni inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, daa ne ayasa minnillahu inda jeewali iblisa isd naadaytuhu bi yaa wali.
Xataltu Iblis.
Ca jeexantal mu ni naajaytuhu bi yaa nasiiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali inna waliyallahu lazi nazala alkitaaba huwa yatawalla salihina. Ca laxraaf la fanaane zikar.
Yàlla barke Borom Tuubaa.
La fanaane zikar. Yàlla noral ko Iblis nag. Sëñ Tuubaa ne nañ gis naa fa ñaari kuréel, ñetti kuréel ñoo laa dajal jëwe, ñetti kuréel. Benn kuréel bi man lañ àndal muy waa ahli badr, ñi sama ginnaaw. Beneen mooy kuréelu nasaraan, beneen mooy kuréelu seytaane. Nee na Iblis jublu ma ni sa boroom ni ñi mu àndal, ku fi Yàlla ma sa yebal, ku fi Yàlla ma sa yebal, damaa yebale ci yéen ñii ngeen faagagal ko, waaye kii maa ci doy sama bopp ndax xam naa fi mu toll ci Yàlla. Dox leen sama diggante ak moom. Waaw. Nee na njaboot yëpp taxaw, Sëñ Tuubaa nee na waxante mu waxante ak njaboot bi ci loolu. Nee na waaye Sëñ Tuubaa ak am tawxiid, Sëñ Muxtaar.
Wallaay.
Moo tax Iblis mënalu ko dara.
Sëñ Tuubaa ni Yàlla.
Moo tax Iblis mënalu ko dara.
Sëñ Tuubaa ni Yàlla, sa noon baa ngi nii di ñëw de, te yaa ko kàttanal. Kenn doyuma ci ku dul yow.
Dëgg la.
Dem làqu fa moom.
Waaw, làqu na ca boromam.
Booba la ko làq.
Borom Tuubaa daa bari tawhiid nag.
Man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuh.
Wallaahi.
Wallaahi.
Boo làqu ci moom rek day am la làq di làqu.
Mbiram yëpp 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 la jooyal jëm ci Yàlla. Li suñu borom dafa wax ni ufawwidu amriya ilallah inna Allaha basiru bil ibaadi.
Waaw.
Fa wattu amriya ila rabbi sama. Dégg nga wax ni Umuur yi lahu fa wattu wal qalbu tayyibun gariban ladal a'daai wa huwa basiru.
Waaw. Waaw, boobu wooy la, wooy la moom.
Waaw, wooy la.
La ilaha illallah.
Amri li muqi.
Waaw, ma ahli badri bi lam tiraayi.
Ba tey boobu moo ko moom.
Fala ufawidu amri haahuna wa xadar. Di nga wax ji de, moom lépp Yàlla la ko jëmale.
Wallaahi billaahi.
Lastu axaaf
durra xalqin ba'dama fa wattu amriya Mais sëñ bi ay mbiram yëpp jëmal na ko ci Yàlla.
ila rabbi sama. Ci géej gi sax da ko cee def ay xasida yu bari. Baatu boobu fawidu amri ilallah.
Waaw.
Da ko cee def ay xasida yu bari.
Moom laay jooju.
Waaw, am na ñaar yu ma yoo xam ne da nga ko saytu léegi bu soobee Yàlla daat koy baaxee mbokki taalibe yi.
de Yëf la de, yëf la de kii.
Sëñ Cheikh, yow da ngaa fi nga génn tey daa yéeme.
Yaa ngi Léegi xoolal loolu. Te Sëñ Tuubaa moom waxal boppam ni moom jël na mbiram yëpp jooyal ko ci Yàlla. Moo tax du tiit, du ragal. Amul ku muy tiit wala ku muy ragal.
Déedéet.
Léegi bi mu ne Yàlla kii yaa ma doy ci moom la Iblis xam ne pexeem jeex na. Iblis dajeeg moom daje bu metti, Sëñ Tuubaa wan ko lu metti, mu xam ni ñam doon jéemal kii bokku ci. Kon laay ji suñu borom wax ne inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun, Sëñ Tuubaa jëwriñu laay ji.
Ci
Mboolem gaa ñu baax ñi laay ñi bokk ci laay ji, Sëñ Tuubaa seen jëwriñ. Waaw, ay
Waaye samini la ci la ko tënkee. Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan.
Ndeysaan.
Ci la ko tënkee.
Lu mu wax ca laaya jëm doon wax ca suur la xam maanaam su ma la ughwiyannahum ajmahin.
Waaw.
Mooy bi muy wax naan dinaa leen féete.
Summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samaa'ilihim.
Waaw. Waaw. Léegi xoolal foofu Sëñ Tuubaa moo tontu laaya ji. Xam nga Iblis loolu la wax. Sëñ Tuubaa dañuy Yàlla. Ginnaaw moom loolu la wax, foofu la ñu fas yéene féete. Antum amaami.
Antum waraiya.
Dégg nga ni muy tontoo laaya ji.
Dégg na ko, waaw.
Antum waraiya.
Waaw.
Antum yamini.
Antum
Antum simaliya. La antumu taxti. Antum fawqi.
Yaa ngi indi problème.
Loolu neex na de.
Dégg nga wax ji, di nga
Waaw, loolu la doon wax.
Noonu la tontoo.
Mais gis nga dëgg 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 ay ji Sëñ Tuubaa ko moom.
Sëñ Tuubaa da ko tontu bu yàgg.
Wuy ma.
Ah.
Man li ma sentir laa wax de, Sëñ Tuubaa moom moom ay ji.
Te defe naa ni mooy la ci la bokk wa fa aw yu du amri ila laay xas dégg woo jaba.
Waaw.
Daa mel noonu la ko tëggee mooy ilham.
Waaw.
Waaw.
Noonu la ko tënk.
Waaw.
Noonu la ko tënkee.
Mais dafa doy waar.
Xam nga lu tax ma ne la moo ko moom? Aay bi bi mu wàccee ba tey kenn ku ko utilisé ku dul Sëñ Tuubaa gisaguñ ko ci téere xam-xam yi njàng.
Wallahi lazim.
Wala téere séeréer.
Waaw.
Ku utilisé Ay kii, inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Jaami sunu borom bi am na ci ñoo xam ne yow bu yeboo nga naagu ci ñoom, mënoo ci ñoom dara.
Tus tus mënoo la leen ko.
Ah.
Tus la
Ku taxaw ni man la Yàlla naaguloo, kon loolu est-ce que du moom?
Waaw waaw. Waaw waaw.
Yàlla.
Loolu tax nag léegi bi mu ne Yàlla léegi yaa ma féete foofu yëpp, yaa ne sama kanam, yaa ne sama ginnaaw, yaa ne sama ndeyjoor, yaa ne sama càmmoñ, yaa ne sama suuf, yaa ne sama kaw. Iblis ne ko kon kii perte naa ko, ñàkk naa ko, bokkatu ci samay gaay.
Waaw waaw, foo waroon dikk gaay moom def teg na fa Yàlla.
Ah.
Comme foo waroon jaar Yàlla fu nekk fekk naa ko Fekk naa ko fa teg fa Yàlla.
fa la teg Yàlla. Moo tax Iblis mënut a bët jaar fenn ba gis Sëñ Tuubaa ci lenn. Moo tax foofu ca Jeewal bi Sëñ Tuubaa ñibbisee ci tukki bi fële ca Ceen Jolof, Sëñ Tuubaa daa xëyee kërug Daaru Marnaan gi dem kërug Daaru Xudóos, wax taalibe yi ni leen damaa bëgg ku duggul woon bu mu dugg, ku génnoon bu mu duggaat, tëju leen yéen ñi fi nekk ngeen jàngal ma Alxuraan ab lim, su ngeen ci noppee ngeen woo ma, ku fi ñëwee bu leen ko tijjil. Taalibe yi tëju jàng Alxuraan, jékki-jékki am ko fëgg bunt bi. Ñu ne ah, sëñ bi ne woon na ku fëgg buñ ko tijjil de. Ñu ne ah, mën naa am ci ñun la bokk, daa tardé rek, nañ ko tijjil. Ah, fal isnu sartun fii qabuli sali laa taf'alu shay'an bi ghayri isni. Waaw, mooy kon waruñoo tijji ndax ka leen fa baax ne leen ku mën di xew lu mën a xew ku mën a fëgg bu leen ko tijji.
Kooku lu mu la wax def ko rek a baax.
Waaw. Nee na am ci noonu nañ tijji rek, xam naa ci ñun la bokk, daa tardé. Ñu tijji gis benn waaju raglu, ma nga takk ay xaawam ni mbër mi waaju bëri ji, bët yaa nga xonk cur, ma nga doy war lool ba neexuti ñeme ñëpp arrière. Ñu woo kërti kërti gi, ñu bëgg koo puus pour mu génn, waaye mënuluñ ko dara. Mu taxaw fi mu taxaw rek. Sëñ Tuubaa bi mu déggee coow li daal di génn, ana lu xew? Ñu ne ko am na waa joo xam ne daal moom nam melokaanoon doy na waar te dàq nañ mu bañ a dem. Sëñ Tuubaa ñu ba jub ko di ko xool, mu koy xool, di ko xool, mu koy xool ba mu yàgg mu ne naxtaan leen ko ba mu dem te bu leen joteeg moom.
Laa ilaaha
Te ngeen tëj kër gi.
Naxtaan leen ko ba mu dem.
Te bu leen joteeg moom. Ñu naxtaan ko ba mu génn dem. Sëñ Tuubaa ni kooku Iblis la. Bi ci guddi suñu borom dafa maa xamal ni dana fi ñëw, moo tax ma woo leen ngeen jàng Alxuraan ci biir kër gi. Bisub tey bii ñëw bi mu ñëw ci kaw suuf yi yàq rek ko taxoon a jóg, keneen ku mu fekkoon ku dul man dina tàqale asma la, yàq na fi lu bari.
Waaw, laa ilaaha illallah.
Moo tax diggante moom Iblis suñu borom da cee dox. Nii Yàlla da koo sengee, maanaam Sëñ Tuubaa Yàlla da koo sengee ci Iblis.
Yàllaa ci dox.
Moo tax ca Jeewal mu ni billaahi, loolu daa doy waa sëñ bi. Billaahi faaraxtu nasaara jeewali wa xayrihim, wa xayrihim jooju Iblis moo dugg ci biir moo tax.
Ndeysaan.
Waaw, wa xayri Iblis la.
Waaw. Tàqale naka ak ñoom ak ku dul ñoom, tàqale naa foofu ci Jeewal laa tàqale ko ak ñoom.
Waaw.
Ñi nga limoon rek la.
Muy ñooñ.
Waaw, ñi nga limoon.
Léegi nag foofu départ bi génnagul Sénégal, mais da wane na jom.
Bu mat sëkk.
Jom la wane.
Kay moo ko ëppali cat.
Jom ju mat sëkk la Sëñ Tuubaa wane ci départ am boobu ci Jeewal. Foofu la njëkk sëñ Modou Lamine Dagana nee na foofu la Sëñ Tuubaa njëkk a feeñalee xar baax ci tukki bi.
Barki Sëñ Tuubaa. Dëgg la waay, waay dëgg la waay.
Ndax nee na ndox mi mu yoroon dañoo jeex. Sëñ bi yees aajowoo yees lu waat. Nee na ñu jekk-jekk gis benn jëmm ju yor benn bagaanum ndox ñëw. Nee na mi mu ñëwee ba tiim leen, nee na waxul.
Kenn waxul.
Kenn waxul, waxul dara. Ñu xam ne ndox la yor, ñu ibbi seen bagaan mu duyal leen dem. Ñu toog tuut gisaatuñ ko. Nee na foofu la sëñ bi njëkk a feeñalee xar baax.
Waaw.
Moo tax kon Jeewal foofu la Sëñ Tuubaa gañee bataay bi, fa la gañee guerre bi.
Wér na.
Léegi nasaraan si li seen problème mooy Sëñ Tuubaa egsi na te ñoom dañ ko bëggoon a fatang fatangee yóbbu ko, ndax seen kilifa gi ne leen bu mu yendu bu mu fanaan, bu ngeen ko gisee ci bëccëg gi bu mu yendu, bu dee ngoon gi bu mu fanaan.
Maanaam saa bu ngeen ko
Waaye waaw, sëñ Maxtaar li mu wax léegi dafa am solo, mooy Sëñ Tuubaa comme personnalité la. Wallahi comme personnalité la.
Torop torop.
Ndax tisbaari Jeewal, yow nga julli tisbaari Jeewal.
Sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Yaa ngi koy dégg.
Man kay fii ne damaa daanu.
Tisbaari Jeewal. Sama kii bi daa mel, xam naa daa mel daa rocce ko xanaa.
Waaw kon.
Tisbaari Jeewal ji.
Tisbaari Jeewal, waaw.
Sama bos daa bañ a wax.
Moo waral julli yii ñuy julli tey.
Yokkal fële.
Suñu tisbaari Jeewal ji. Sëñ Cheikh.
Tisbaari Jeewal ko waral.
Waaw, moo waral suñu julli yii ñuy julli tey, mu yomb ñu lool, mu neex ci ñun. Tisbaari Jeewal. Tisbaari Jeewal jeex, nasaraan si bi ñu gisee Sëñ Tuubaa foofu, sëñ Maxtaar, dañ ne ko suñu kilifa nee na doo yendu doo fanaan. Mu leen sama kilifa joxaguma ndigal ngir ma jóge fii sama kilifa.
Waaw.
Ndax moom ci ndigal lay dox. Te nee nañ ko doo yendu doo fanaan, te moom nee na leen damay yendu. Tàkkusaan jot, Sëñ Tuubaa julli tàkkusaan. Ñu ni ko acca jekk nga, mu ni déedéet.
Damay julli timis, sama kilifa nee na naa julli timis.
Ah, moom Sëñ Tuubaa wax
Daa am personnalité.
Maanaam lu ñu ko wax mu jot egg bu ma.
Xam nga loolu si Alaaji Seex Joom Mbaay daan naan boo njëkkee woon ci man doo laal keneen. Loola am personnalité bi bëri.
Trop.
Julli tàkkusaan ba noppi war a julli timis, ñu ne ko xañ ne bu jullee timis dañuy dem, mu julli timis ba noppi, sama borom neen naa julli gee te fii laa koy defee.
Ah, kon kay ci boppam la nekk.
Armée da la jël si ñoo xam ne ab arme lañ, ku nekk yor say arme, ay fas tiim la wër la, yow cundum ci seen biir nga leen di kii nii di leen manipuler nii. Kooku am personnalité doo ko def. Sëñ bi suñu waaj daa am personnalité de.
Loolu.
Waaw, loolu doy na waar de. Bu doon keneen la day ragal comme ça ñu gaaw dem.
Waaw, mais problème bi mooy kenn du ko fatang fatangee ndax kat qudratul ilaahi gi ne ci moom moo tax. Foofu bi mu julee gee ba noppi, foofu nag la tubaab yi aalo bi mu julee gee ba noppi ba def ay naafilaam, def safa bi taram, def ay wurdam laazim.
Bu ko
Nee na foofu tubaab yi daw song ko, fa lañ gisee ahlu badrin, ñoom ñëpp ñu nelaw.
Ah.
Ku ci nekk fi nga taxaw tooy na xepp ndax la nga def xam nga ko.
Waaw, loo xam ne mënees ko wax.
Waaw, mu ne su ko wax fi nga taxaw, mais nay xale yi ndaw foofu lañ fanaan.
En tant que armée tubaab.
Waaw, foofu lañ fanaan keroog.
Jamono.
Waaye li gën a neex ci tukki bi, xam nga lan la sëñ laat jomu sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa bi mu jugee fajar.
Sëñ Tuubaa Mbakke Jom ja daal moo yéeme moom.
julli fajar. Bi mu naafilee, xam moom du nelaw a fajar jot ba mu julli fajar, julli suba, sëñ Tuubaa moo leen yee.
Waaw.
Ah, ñoom ña nelawoon ca teewoon ko.
Wér na peng.
Waaw, moo leen yee, ñu leen jug leen, yéen a ngi naaje.
Benn par benn.
Waaw, yéen a ngi naaje, ku nekk mu fëgg la ne la yaa ngi naaje. Waaye daa am personnalité de, mosu ñoo gis ku ñuy yóbbu di la tëj di la yóbbu Waaw.
Xam nga xam nga sëñ Cheikh. Sëñ bi bu ko neexoon foofu mu tàggoog ñoom ni leen baax na, mën ngeen a dem.
Wala mu daw ndax booba nelaw nañ.
Moom laa wax.
Waaw, waaye xoolal koo xam ne ci conscience tranquille lay doxee moom. Sëñ la yeewu ni la yow yeewu yee la ni la jógal, yéen a ngi naaje.
Ñooñu nag boobu lañu waroon am xel bàyyi ko mu dem.
Biñ jubee, biñ déparé foofu ba jëm Kokki.
Waaye boobu amuñu ndigal seen kilifa yi, xam naa.
Jaar Kokki guy, gis nga fekk nañ fa benn kilifa goo xam ne sëñ Tuubaa daa wóolërante moom ngir jaay ko, ngir jaay jaar fa nuyu ko. Sëñ làmp bi mu egsee, li mu njëkk wax mooy ndax amoo ci taalibe ñu mën a wëggal ma fas tubaab yi ndax mar nañ.
Moom lijjantiwul boppam di lijjanti fas tubaab.
Ndax xam na ni fas yi daw nañ ba mënutuñ.
La ilaha illallah.
Sëñ Tuubaa, sëñ bi ni ko ah kay, daal di yónni taalib ji dem ci teen ba root, ndeke ñoom tubaab yi ñoo gën a mar fas yi.
Mbaa tubaab yee naan ndox ma.
Waaw, ndax seen ndox yi ñu yoroon yëpp jeex na.
Oh.
Ñoom ak fas yi ñoo bokk, ku ci nekk mbalka mi fas yi naane ci ngay naan.
Allahu akbar.
Xam boobu leen sëñ Tuubaa njëkk a not.
Lan ndeysaan, dem ba yow nga bokkal loola ak sa.
Ah, boole wane ni moom not naa la bu yàgg. Biñ noppi léegi nag fi ne sëñ Tuubaa mooy diriger yoon wi. Li ñoom ñoo doon diriger yoon, waaye nag sëñ Tuubaa mooy diriger yoon wi. Foofu la leen jiitoo nag. Foofu la leen jiitoo.
Bàyyi leen ñuy naan ak bi moom.
Mu ne ci ñoom ñu ne ci ginnaawam di rëppatal sëñ Tuubaa, fasam bi dafa tànk bi daa gaawoon.
Tànk bi daa gaawoon de.
Waaw.
Mooy awnullaahi.
Waaw. Ñu ne ko doonu xaar, mu leen seen kilifa yabal leen ngeen war a gaaw di yeex.
Oh.
Kay kii ñeme na fa mu jëm sëñ bi.
Torop, barke sëñ Tuubaa.
Aja mi ngi noonu.
Ci sëñ Cheikh bég naa de, wax dëgg Yàlla. Sëñ Lamp, yaa ci tegu de, ñëwal rek. Sëñ Matar tey daa mel daa waaw, ñëwal sëñ Lamp. Laa ilaaha illallah ay.
Ay sëñ Cheikh, sëñ Cheikh fi mu nekkoon baax na de sa yow Cheikh.
Waaw, waaye fi ngay bëgg a nekk it baax na di.
Sëñ Sëñ kii nu mu tuddati, Touba rek la wax de ah.
Xamul loolu.
Waaw, Touba rek.
Touba rek.
Sax am ku ma message dama wax loolu defe naa.
Ah, ni la Touba rek.
Naa ma Touba rek.
Waaw, yaakaar naa ko de.
Ndeysaan, tubarkàlla.
Waaw, Touba rek.
Sëñ Touba.
Amul morom Mbakke.
Dafa am jom, loolu la sëñ Maxtaar Ngom wax.
Lay ndeysaan.
Te billaay looluy dëgg. Jom moom, ndax jom mooy bañ a des ginnaaw. Sëñ Touba desul ginnaaw ci dara. Yàlla boroomam day kenn ëppalewu ko fa dara.
Wallaay dëgg la.
Kenn kenn.
Barke sëñ Touba.
Kenn ëppalewu ko fa dara.
Lay wér na.
Waaw, Yàlla kenn ëppalewu fa sëñ Touba dara.
Déedéet, wallaay wér na.
Kenn ëpp ko fa tiyaaba, kenn ëpp ko fa ngëneel, kenn ëpp ko fa ngërëm, kenn ëpp ko fa wàccuwaay.
Wallaay wax nga dëgg.
Looloy jom. Te moo ne xoola jamono bi sëñ Tuubaa ñëw, bu ko neexoon langaamu rek. Waaw, langaamu ci li gaa yi am rek. Waaye moom yóbbuwul ndab ni nañ ma tibbal.
Wallaay dëgg la.
Daa taxañi.
Taxani.
Wala sax daa lobb kon.
Waaw, daa lobbu.
Waaw, waaw.
Lobbu wuy ma.
Waaw.
Lobbu mooy ay sayu matt yu bari yoo boole.
Jóor, waaw, yu jóor.
Lobb gën, lobb gën taxañ.
Loo bëgg taxan moom.
Daa, waaw, daa lobbu.
Daa lobbu.
Daa di taal.
Ni ngi ibbi di war na ne da ngaa mer.
Lobbo ba taal. Daa yakkalaate.
Man ko wax de.
Comme ñëpp daa yakkalaate moom.
Ay waay, ay waay.
Moo tax ay nit ñëw mu tibbal leen.
Waaw.
Moo ne li tax nga ni dafa am jom, dama ne bu ko neexoon yóbbu ndab ñu tibbal ko.
Mu dem toogi.
Mu dem toogi. Waaye daa lobb taal ba mu ñoralee tibbalaate. Tibbal Seex Ibra Faal, tibbal sëñ Mandumbe, tibbal Seex Isa, tibbal sëñ Ndaam, tibbal borom daaru, tibbal sëñ Gaawaan, tibbal.
Tibbal, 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 tibbal.
Tibbal rek.
Te comme tibbal ngay tibbalaate.
Ñoom sëñ Masamba Jóob Saam ak ñëpp mu
tibbal. Sëñ Masamba Jóob Samb, tibbal sëñ
Ndaam. Sàkkee kay nekk ko tibbal dootul xaaraani.
Waaw.
Waaw. Yaa di pepp wurus di tool bu dul sàppi.
Ay waay.
Ku la mos dootu gàddu ay tax yéene. Xam nga ay tax mooy di gàddu ay, waaw, ku la mos yaay Yaa di toolub ngëneel.
Ay mattu tax yooyu.
Di, waaw. Bu la góor Duñ xaaraane.
këram nga dul xaaraani.
Man nag gis nga loolu kii ni mu tuddati, wolofal bii. Bii nga wax nii.
Waa ji Moussa.
Waa ji Moussa. Day daw sama yaram.
Waaw,
xam na ne
mu ngi daw yaram ñeneen sax.
Day daw sama yaram de.
Yaa defal Moustapha la xaw si ya tànnoon. Yaa di xayrul xadimi fii diwaani. Yow gërëm loo nga Yàlla.
Teg ca
Teg ca gërëm loo ngën gi yonen billaahi yaay waane.
La ilaaha illallah.
Baax na daal.
Waaw, léegi dangaa nekkoon fu am solo muy Sëñ Tuubaa ndeysaan jóge na Mbàkke Baari. Mbàkke Baari la sañcoon ngir xaar fa nattu bi. Am fa 5 weer wala 4 weer daat fay jóge. Ma ngi fa jóge bisub samedi. Xam nga Sëñ Tuubaa sax moo wax ni dama façon yéene génn ca Raabiha safar.
Waaw.
Waaye nag yéene ji ne fi ak dogu gi waaye awma ci ndigalal Yàlla. Mu toog ba 18 fan. Moo tax ñu teg ci 14 fan, mu nekk 18 fan mu doog a génn muy bisub samedi. Waaw. Keroog ba mu génnee moom Sëñ Tuubaa bañ ko téye digalu fas wi mu war, ci la wax ne gouvernement bi Yàlla bépp war na ànd ak man. Rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri hiina aduur. Waaw, gouvernement bi Yàlla bépp ànd nañoo ak man.
Ministre yaag directeur yaag.
Ministre yaag gouverneur yaag ñëpp ñëpp ànd nañoo ak Sëñ Tuubaa.
Waay, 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 jërëjëf waay.
Waaw, rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi.
Waaw.
Xam nga loolu Sëñ Tuubaa ba mu ko waxee dafa yomb a gëm. Sëñ laa démb dafa wax lu am solo, mooy fii am na ñu doon jàng alxuraan ngir Sëñ Tuubaa bañ a ñëw, loolu dëgg la, lu wér la. Waaye ñooñu li tax seen alxuraan ji nanguwut, ay nit Yàlla lañ de.
Waaw.
Ay nit Yàlla lañ. Ñu am ngërëm.
Ay boroomi baatin la.
Alxuraan a fi niwut.
Alxuraan daa bokkoon ci Ca gouvernement ba.
Alxuraan daa tukki.
Da nga naan.
Alxuraan
ginnaaw moom gouvernement Yàlla bi la àndal.
La àndal.
Ñooñu ku leen war a signal.
Ku leen war a signal.
Nekku fi.
Waaw, nga xam ne alxuraan diñ doon jàng ñoom, maanaam alxuraan diñ doon jàng.
Maa ngi soog a dégg bayit bi, rafiqi kitaabu.
Waaw kay. Léegi nag moo tax mbootum alxuraan moo dem ànd ak Sëñ Tuubaa moom ba fi réew mi moom. Boobu réew mi ñu ngi ci danger sax, ñoom ñu ngi ci danger.
Sëñ Lamp, mbootum alxuraan kat moo yey. Gouverneur, maam gouvernement Yàlla du dem, du ko fi ba.
Waaw, fu Jibril ne ak ak gaayam yooyu.
Waaw, Rafiqi kitaabullaahi la wax. Téereb Yàlla bi laa àndal. Wal Mustafa nabi ak njaag.
Waaw, jàng.
Kooku rek daa doyoon.
Njaag, njaag ak ngoog.
Njaag, njaag rek doyoon na. Waaye mu ne wa ashaabuhu ak saxaaba ya fil bahri hiina aduuru, fu ma fi mën a wëndeelu rek ñii laa àndal. Moo tax ba mu ñëwee Jeewal.
Ay waay.
Xam nga Sëñ Tuubaa nee na wala Jeewal mooy mahallu liqaay, moom noonu la koy wooye.
Liqaay, waaw.
Mooy barabu tase bi. Mu ne xasiyata zalikal yawmi, ngoonu bis boobu ci samedi bi laa tase ak ñoom Jeewal. Sëñ Tuubaa stratège la. Maam bi mu tase ak ñoom war nañoo mat 300 space ak 50 soldats, defe naa bari nañu. Yor ay maqdoom. Ñu digal leen ni leen, te ki leen digal xam nga kan la? Gouverneur général de l'Afrique occidentale française moo leen yónni.
Nga xam moo yilif Afrique gépp.
Moo yilif Afrique, ndax booba Afrique mooy AOF, l'Afrique occidentale française. Gouverneur général bi moom dana féete Ndar, moom mu mel ni Afrique de l'Ouest dafa nekk benn réew, Ndar nekk capitale bi.
Noonu la demee.
Léegi nag moo leen yebal, kilifa gu toll noonu moo leen yebal ni leen indil leen ko muy dund mbaa mu dee. Moo tax ba Ceerno dikkee da ko ne: "Ah Mbàkke, kii ma jàkkaarloo loon di wax ak moom de nee na di nga mën a ñëw mbaa ñoo dagg sa bopp indil ko." Mun ko Ceerno, mu ne Mbàkke, mun ko inna Allaha maana.
Tawhiid jàngoog de.
Aw ngelamu, aw ngelamu la war, fas wa tudd Awnullaahi, fas wa daa jébbu ci ñeenti tànk yi ba noppi doobu. Xaw xam nga jébbu mooy Óomi fas bu weex. Fas wi daa xonk, li tax mu Ku sol kawas yu weex, ndax ngelamu mooy fas wu xonk.
ku sol kawas yu weex.
Aw mool la, waaye dafa jëbb ci ñeenti tànk yi.
Ndeysaan.
Bu dafa dóobu, xar kanam gi dafa am pelle bu weex. Fas wa noonu la mel. Bi ñu yegsee Jeewal, Sëñ Tuubaa nee na man maa ngi ñëw ci wii tund di tiim xur wi, ñoom ñu nekk ci wala tund di tiim xur wi, seen ñaari maari jëy jàkkaarloo. Sëñ Tuubaa njëkk leen ci xur wi.
Waaw, moo leen njëkk tàbbi de.
Waaw, ànd naag aw nit. Ànd naag aw nit, sëñ ma bàññ mi nga tudd mi ngi ci, ñeneen ak ñeneen. Sëñ Balla Joor moo yan loon Sëñ Tuubaa ak gaal. Yan woon na Sëñ Tuubaa ak gaal, sëñ Balla Joor Mbàkke maa nga ca. Sëñ Tuubaa bi mu egsee rek dafa dugg ci biir xur wi, kàbbar, tàmbalee julli. Ñoom it ñu daal di def ni kii daal amul problème, ndegam ñun dañ ko doon jël si, préparé woon nañ xëy na moo ànd ak am mbooloo ñuy xeex ak yooyu, waaye moom ñëw na def na kii, nañ xaar.
Nañ dal.
Waaw, Sëñ Tuubaa di julli rek tëw a bàyyi.
Wallaay ndeysaan.
Di julli ba mu soog ko, ñu soññ ko nag ni ko dañoo war a dem, ndax ñun dañ la doon jël si far taseeg yow. Dañ la doon jël si, xam ñoom Mbàkke Baari lañ doon jël si, dañ ko doon jël si far taseeg yow.
Daje Jeewal.
Ni ko nag mu ngi guddi te suñu kilifa dañu ne nañu. Sëñ Tuubaa ne leen Yàlla mi may digal ak a tere nee na fii lay fanaan.
Moom li jëntuwul seen kilifa, waaye Yàlla moom.
Yàlla mi koy digal ak a tere nee na ko fii lay fanaan. Moo tax keroog Sëñ Tuubaa moo wax ne wa bittu hunaalika fii Jeewal. Sëñ Tuubaa nee na Jeewal dafaa fanaan moom di naafila, di jàng Alxuraan, ndax wax na ne inna laaye inna waliyallahu allazi nazala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin la fa doon jàng. Gis nga bi mu xëyee ba julli suba, dafa préparé wu jël temps am. Da nga naan moom personnalité mooy dëgg, dafa jël temps am. Ndax fa leen fekkoon na ñële commencé woon nañoo def ay pexe pour sotti ci kawam sawara moom.
Ndeysaan.
Waaye naka lañ ko jublu rek commencé di luur di say ba ni nemm di nelaw. Sëñ Cheikh Sey wax na ko. Sëñ Tuubaa julli na suba ba noppi ni ñoom àndal fëgg leen ñii noonu du ñu fanaan. Ne leen man maa ngi dem. Fajar la jóge foofu.
Te am pànk la nag ñii noonu duñ fanaan.
Waaw, fëgg leen ñii noonu du ñu fanaan. Ne leen maa ngi dem. Ñu jug léegi ñoom liñ ne siiw.
Ne leen maa ngi dem la wax de, maa ngi dem.
Ne maa ngi dem. Ñu topp ci moom. Sëñ Tuubaa nag di leen traîner dans la boue, ndax daj nañ foofu loo xam ne xam nañ ne kii moom alhamdulilah na wuti Ndar rek, saa yu àggee baax na. Sëñ Tuubaa jóge foofu ci suba gi fas yéene jëm jaar Kokki, jaar na Njokk dem Kokki siyaare barab Maam Maxtaar Numbe, yendooti fa nag jël temps. Keroog ci dimanche boobu Sëñ Tuubaa Kokki la yendu. Xam nga ban heure la jógee Kokki? Xam nga 10 août 1895 ci nawet la nekk. Dafa mel ni xam nga cent fi mu ne nii dañoo nekk ci mois d'août, day nekk ci nawet bi, ci digg nawet Li ci ëpp sax ci nawet lay nekk.
bi. Ci digg nawet bi kay.
Waaye booba moom ab wax set sax la. Ba muy jóge Kokki ci boori dafa fekk jant bi di bëgg a so. Nga xam ne day riñaan wa sareetu la wax mooy ma dox guddi. Léegi mu commencé dali ndox xiin penku ba sowu. Sëñ Tuubaa moom takk nag moom wuti Luga. Moom yoonum nekkul ji mu ngi tawam tawut.
Jom jaa bëri.
Da daa xiinam xiirut moom.
Xam nga lu tax?
Xàmmewul jànj ak joor moom.
Ndigalul boromam.
Xam naa ne moom.
Waaw, moom. Waaw.
Ginnaaw ci ndigalul boromam lay wéy.
Waaw.
Te Yàlla jox na ko ndigal. Moo tax mu takk rek moom.
Wuti.
Wuti ja wuti Waaw.
Wuti Louga. Léegi foofu ci Louga, foofu ci bi mu nekkee Kokki, tàmbali na xasida asmaa u ahlu badri. Tàmbali na ko ba demee ba ca jazira ba ci la ko doog a pare, waaye tàmbali woon na ko. Léegi nag mu gonte fa. Bi muy yegg si Louga, nee na xubaylal fajri moo jot, maanaam bi fajar di waaj a jot tuuti rek. Fajar di waaj a jot tuuti. Mu yegg si.
Fajaru dibeer.
Waaw, fajar, waaw, mu yegg si Louga. Bi mu yegg see Louga, foofa la wàccee fasam wa nag, yéeg saxaar. Saxaar ga bi ci Sëñ Tuubaa di yéeg, dañoo nax murit yi. Waaw, dañu leen a nax, ndax dafa ànd ak murit yu baree bare yoo xam ne ñoom ñëpp dañ ko noon ñun moom foo jëm bu soobee Yàlla doonoo fi baax. Façon yéenee dem ànd ak moom. Waaye dañ leen a def ni dañoo jël Sëñ Tuubaa dugal ko ci biir saxaar gi, ñoom ñu dugal leen ci wagon wi, maanaam bopp bi ci la Sëñ Tuubaa ne. Gis nga bi ñu jiitalee saxaar gi, bopp bi kase dem.
Ñu rocc wago yi.
Waaw, ñu rocc wagon yi ñoom.
Waaw, xam nga loolu sax mbir mu yéeme am na ci
Waaw.
Ñoo saay saay de tubaab yi.
Waaye yëgaleel.
Gis nga am na ci murit yi ñoo xam ne keroog dañoo ràbbalante seen loxo rek topp ci di daw.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Ndeysaan, ndeysaan, ci Yàlla.
Dañ leen a nax, dugal leen ci saxaar gi bañ mel ni ñuy dem. Bopp saxaar gi ci la Sëñ Tuubaa ne. Ba locomotive bi bi mu déparé rek, Sëñ Tuubaa moom dem na, dem na, ñoom ñu des fi moom.
Ndeysaan, ci Yàlla.
Loolu ba seen pexe jeex rek ñu génn jaaxle lool. Sëñ Tuubaa ci biir saxaar googu la taalifi xas rek inna ni hustu bil ilaahil muhini.
Min jamihil aza wa kulli laayini Saarifan himmati li rabbi taala rajiyan saqihu bi ma in mahini maasikan bil
Laayini.
Moom vraiment
kitaabi maska daririn biyadil xaaidil basirin muini.
Bokku ci.
Non, daa am personnalité.
Sëñ Tuubaa Maam conscience bu tranquille.
Barki Sëñ Tuubaa.
Waaw, bi mu àndal.
Bi mu àndal.
Degré de confiance, conscience bi mu àndal.
Waaw.
Dal gi mu dal.
Moo yéeme.
Dara dérangé wu.
Mu mel ni dara dara daal dérangé wu.
Waaw, dara dérangé wu te dara dérangé wu ko sax.
Daa mel ni ko jëmoon Tuubaa rek.
Dara dérangé wu ko.
Jaaxal naa ma.
Waaw, waaye waxoon na ko ñam àndal a tax. Dara dérangé wu ko ci. Xasida bi gis nga noonu Yàlla bu neex boo xam ne boo ko dee jàng day mel ni kii moom ci jamono bi gën a neex ci addunaam la nekkoon bi muy way lii.
Waaw.
Waaw, day mel ni ci jamono bi dàq ci addunaam la tolloon. Fekk déedéet, jamono ba may xamee ne tàqale nañ ko ak njabootam, génn ko ab dëkkam muy dem te xamul fu mu jëm, ci la ko taalif.
Lu daw yaram ngi noonu, dem tax ma foo jëm.
Dem te xamul fu mu jëm.
Ay waay.
Metti na.
Metti na de.
Billaahi.
Dem ca amoo foo jëm.
Dem te xamul fu mu jëm.
Metti na de.
Ci responsable maanaam ci suñu Seex.
Ànd ak say noonu, waaw.
Responsable moral yoonu murit. Ber saw yoon yàggugul. Lool lool lool, nit ñi dëgëragul, am na ñoo xam ne seen pas-pas sax dëgëragul lool lool. Ñu jëlee li fort la yóbbu.
Waaw, daa métti.
Tax na la ak sa njaboot dëgëragul.
Ndeysaan.
Daa de
Xam nga sëñ ma bànji Xuja Njaay foofu, sëñ Modou Lamine Gaye Firdawsi. Defe naa am na ñaar, am na ku mu lëkkalool ci seen wago yooyu bi ñu ko décroché. Daf ca wago woo xam ne lenn ci bagage yi Sëñ Tuubaa yi da caa ne. Bi ñu dindee murit yi ba ñu dem, ba saxaar gi daw lu bari, ba ñu yëg ni saxaar gi moom dem na, ñu yëg ni ñoom dem na ba leen fi. Ñoom dañ ne ba ñun wago wi ñu nekk bagage yi Sëñ Tuubaa da cee ne, te moom bu wërta wàcc fii bagage wàcce. Waaye am na loo xam ne su ko wax ci rajo, waaye fa la leen Sëñ Tuubaa fekk ñoom ca gaar ba.
Kon kay wax nga ko. Sëñ Matar. Ma ne kon far nga ko wax de.
Ay waay.
La ilaaha illallaah.
Lamine Gueye Firdaws moom moo ko def. Ñi ne ak Cheikh Rafal la, ñi ne ak sëñ Ba Bàjjo Xuja Njaay la.
Waaw, mooy ñoo nañ dañoo
ràbbale seen
Waaw, dañ ni ñoom lii moom danoo bañ ñu ànd ak sëñ bi, waaye nuy pexe di def na mu ne ko nan duggaat ci wago yi, ñu duggaat ci wago yi, daal ni ko waaw, nan ràbbale suñu loxo rek. Ñu daal di ràbbale seen loxo, daal di gëmm ab diir, xippee def daal teereerom Ndar ak
Laa ilaaha illallaah. Wuyu ma sëñ Matar. Te ñooñu ay taalibi sëñ Tuubaa la.
Yu mag.
Gi nga sëñ Tuubaa moom.
Akbar.
Sëñ Tuubaa moom. Morom.
Moo tax xasida wakkiilu gi mu wakkiilu Yàlla ak doyloo gi mu ko doyloo.
Ndeysaan, sëñ Matar mi dem na de. Waaw.
Ndeysaan. Li sëñ ci wa ufawwidu amri gi sëñ Seex Sëy mi doon wax léegi.
Waaw.
Mbiram moom saa boo ko waxtaanee jot
Waaw, xam nga wa ufawwidu Wa ufawwidu amri am na ñett.
découragé ci àdduna.
Ah.
Am na ñett yu ma yoo xam ne benn bi mooy wajaba gi nga xam ni moom sax awma yaqin ci géej gi la am déet, waaye ñaar yi nii moom ci géej gi la. Gii mu tàmbalee widaadi li rabbi man taala anil hadab Wa hamdi lahu iskaana lii wa huwa zu madad.
Indil sëñ Matar ndox.
Dégg nga lam ca teg ilallaahi xat fawwattu amri muwaxidaa, ilallaahi xat fawwattu amri muwaxidaa. Yàlla laa giñ ne jooyal naa samay mbir jëmee ko ci moom, moom képp, moom Yàlla képp, moom Yàlla képp. Lu mu ca teg xadiman liman lii ramma billaahi maa fasal, doon liggéey katab ka nga xam ni yëkkati na ma ngir Yàlla te duma yàqu.
Allahu akbar.
Mu teg ca ni farihtu bi anna Allaha baaxin wa saaxali jamihal muna wal bayu fillaahi maa kasat.
Wallaahi ndeysaan.
Bég naa, farihtu, bég naa lool. Ndax lan mooy xam naa ne Yàlla ku des la, Yàlla du fi jug. Luñ ma yóbbu, fuñ ma yóbbu, lu mu sori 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 sori, Yàllaa ngi fa.
Sëñ Tuubaa daa am tawxiid.
Farihtu bi anna Allaha baaxin wa saaxali jamial muna, waaye ràng na ma mboolem xéewal yi.
Barke sëñ Tuubaa.
Mboolem xéewal yi Sëñ Tuubaa nee na Yàlla jox na ko.
Oh.
Wal bayu fillaahi maa kasat, jaayante gi ma li ma Yàlla jaay dootu firiku, li ma jaayante ak moom it dootu firiku, maanaam dootul xàcc.
Macha Allah.
Da nga man jaayante na ak Yàlla te dootul xàcc. Rijaale seere nañ ko musta sàññi. Sëñ Tuubaa billaahi as gor la.
Ndeysaan, gor la, as gor la.
As gor dëgg la.
As gor la.
Fa la
Soxna Ndeye Ndiaye mi ngi yóbbante ne ngeen dimbali ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ngeen wàcce niveau bi rek.
Kooku la.
Ndax fi ne nii déglootul ak sagoom, soxna Ndeye Ndiaye.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, soxna Ndeye mi sekk tamit noonu.
Puusal ma sëñ Abdoulaye micro boobu.
Kéemaan la, kéemaan la.
Kon Kon daal jóge na Louga, nee na ca saxaar ga wuti na Ndar, sëñ Abdoulaye Diop.
Sëñ Lamp Yàlla na gudd.
Ay ca kon sëñ Abdoulaye na jël na toog ci système be.
Xaar ma indi, xaar ma indi. Ndox laa indi sëñ Moxtaar.
Indil ko ndox, indil ko ndox, indil ko ndox.
Nii moom wax dëgg Yàlla man dëgg rek dee dëgg dama mënatul, mënatuma de. Yàlla mi ñu tiim xam ne mënatuma.
Ay waay, ay waay, ay waay, ay waay, sëñ Tuubaa.
Ay ca bismillah, sëñ Abdou Lahat. Ndeysaan, sëñ Maxtaar, waaw, wax na ab murid day daanu, sëñ bi. Loolu daanu moom daa bokk ci yoon wi. Sagam doomi sëñ Tuubaa yoo koy def. Bismillah.
Waxtaan wi moom tey la ma gën a kii ci démb.
Sëñ Abdou Lahat, yëkkati micro.
Waaw.
Nga ni?
Ma ne waxtaan wi dafay mel ne tey la gën a dal ci démb. Tey la gën a neex. Xam naa sëriñ bi moo mel noonu.
Waaw,
ak sëriñ Cheikh tamit ni mu ko ubbee, xam-xam bu am solo bi mu ko ubbee. Dëgg Yàlla, toppal ñu ko rek. Maam Làmp tamit, macha Allah, ñëw toppal ñu ko fi mu ko yemale. Sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi. En tout cas daaneel ngeen ko bu baax.
Ndeysaan, sëñ
te loolu am solo. Xam nga sëñ Cheikh, ni ko maam Làmp waxee ni as gor moom mooy sëñ Tuubaa, loolu mooy li wér. Ndax fi mu toll nii tooguñu fii sax ngir di liñ naan ku ràcc jëmale sa kanam dina dëll. Waaye dañ koy wax en tant que ngir jëm Yàlla ji. Wax nitug Yàlla, seede nitug Yàlla, jëf la mu jëf ak la mu wax, ci loolu lañ nekk. La Alxuraan di wax ni wala tahinu wala tahzanu wa antum a'lawna in kuntum muminin. Loola melowoo sëriñ bi daf koo melowoo ba taalif ci sax xasida si yoon bi, muy xasida gu gudd goo xam ne sëriñ bi dafa wax ne dama ko doon bànneexoo ci sama diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir ne fu ma toll escale fa rek, sang bi alayhi salaatu wasalaam fekk na ma fa. Ni ma Ahmadu terale ma Alxuraan ak ay rakka. Koo xam ne sa kilifa ga ngay liggéeyal daa ñëw fa ngay liggéeyee ni la terale ma rakk ay rakka ak Alxuraan. Bu ko defee ma wax le la ma sama borom yónni. Mu def loola, sama borom ne ko nattu sàngam mu ngi ci sa ginnaaw, mu ngi ci sa kanam. Mooy waral fii mu fay yendu, fii mu fay fanaan. Ndax fenn fu ci nekk rek am na fa dige goo xam ne mënu faa jóge te gisu fa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa tukkim bi dafa riche de.
Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko.
Dëgg Yàlla.
Tukki boo xam ne wuyu ma bis bu set ñu nettali ko te kenn du ci doyal.
Bis bu set ñu nettali ko te kenn du ci doyal.
Barki Sëñ Tuubaa.
Yow sëñ Sàmba yi radiyallahu anhu nee na dafa bokk ci secret yi gis Yonent bi saa sallam, ku ko gis dootoo yàqute yàqule.
Wax nga dëgg de.
Waaw.
Xaw ma kañ laa koy gis.
Wallaay dëgg la mos.
Waaw, mu ne bari waa na koy wax gis naa Yonent bi te gisu ko.
Waaw.
Bu gis dootoo yàqule, dëgg la.
Waaw.
Wal wajhu maa'il ghumami.
Waaw, Sëñ Tuubaa ko wax ci jës bu de. Jës bu xulóom.
Waay gii xar kanam, ay waay gii xar kanam lu mu doon.
Bu gis dootoo yàqule.
Sëñ Matar, yóbbu nga sëñ naan tey nag xanaa nii ngeen nar a def émission bi moom, xam naa ne seet. Waaw, wallaay wallaay, ndeysaan, wala wajhu maa'il xumami. Maam baat boobu daa yéeme.
Wallaahi, sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xool sëriñ bi dem ak dikkamam, amul fenn fu muy ne yendu fa wala fanaan fa lu dul ni teg na ko ñaari bëtam yi, mu jox ko ndigal, wax ko natt yi ci kanamam ni ko foofu laa yem ak yow, ndax waxoon naa la ko. Ne woon naa li ma ci man rek mooy luy bëgg a ñëw dinaa la ko wax.
Waaw.
Mënuma laa jàppale ci lenn ñu naan ñi fa jiitu woon ak ñi fa mujjoon ak ñi bëgg a ñëw. Li wér te wóor daal mooy fu mu toll liggéey bi dinaa la ko wax incha Allah. Yow ci koo xam ne yow jamononte woo ak moom. Waxut waxat kuntu zana yi. Nu mu ko waxee?
Bihi sirtu za xurbin waxat kuntu za
nahi.
Ndeysaan. Bihi sirtu za xurbin waxat kuntu za nahi.
Waaw.
Ay gore.
Ku sori woon la, waaye mujj naa ni ko rëkk.
Mujj naa di ko jege.
Waaw, maa la ko wax.
Jàllal sax.
Waxal.
Yusayyiruni kal aali.
Wa saxbi
sarmadan. Ay waay. Ay waay.
Ah, Loolu daa yéeme de.
kenn mësul gis.
Billaahi.
Ah. Non, sëñ Tuubaa nag sëñ bi.
Kenn du moom.
Yéen a ngi koy waxtaane fi mu ne. Fi mu ne nii yéen a ngi waxtaane sëñ Tuubaa.
Oh.
Mais boo dee waxtaane sëñ Tuubaa dëgg te di Di ko waxtaane. Nopp dootu ko dégg, xol dootu ko déglu, ruu koy déglu.
Ruu.
Seen waxtaan wi kawe na, demal seen laaj mu lay déglu.
Musayiru ni kal aali wa sax.
Sarmadan.
Ba pare loolu mu ni dafa béel. Xam nga kii commencé na ko ci commencement bi. Daa mujjee sang bi sës ko rëkk. Léegi xoolal moom ñu ne koo xam ne fekkantewul ak jamono yonent bi sallallahu alayhi
Salaatu wasalaam.
Ay at yu bari dox seen
seen diggante, waaw.
Wallaahi.
Mujjee gi du tëdd ci lal te gisu ko ak bëtam. Loolu lu kenn musta am la.
Kenn
Mooy li maam Lamp wax ni ñëwul kenn ci borom.
Wallaahi, ñëwul kenn ci borom.
Waaw. Kenn ku ne lu ñuy wut ci sa borom fekk na mu ëppale la ko.
Waaw.
Lan la wax ci nee na wàll yi bi ñuy njëkkante ñoom dañ koo fekk fa toog yejjudu li xaw ma.
Am na malikin muqtadir.
Kullu waliyin.
Kullu waliyin.
Way la kullu saidina
kullu taqiyin.
Si Cheikh.
Sëñ Tuubaa.
Leeralal bayit yooyu.
Waaw.
Waaw.
Yejjudu lii.
Yajidu nii dana ma fekk. Inda malikin fa suñu borom.
Waaw.
Kullu waliyin bépp kuy képp kuy wàll yi. Muqtadir kuy aji rawante rek mooy ku njëkkante.
Rek.
Waaw, ku njëkkante rek.
Ba pare Sëñ Maxtaar mu ne kullu.
Saidin ci la.
Waaw.
Kullu taqiyin ci la.
Waaw. Gis nga de.
Am na
Ñooñu ñoo yor nguuru Yàlla gi Waaw.
Kullu saidin, kullu taqiyin.
Kullu waliyin tamit.
Kullu waliyin, kullu waliyin. Kullu saidin, kullu taqiyin.
Waaw.
Yabtadir. Maa jiitu.
Parce que nii dañuy jëkkalante ci Yàlla.
Dañuy njëkkalante ci
Waaw, parce que saari'u ila rabbikum. Ila maxfiratin min rabbikum.
Billaay.
Jannatin.
Waaw. Fa firru ila llahi la Yàlla daw leen loolu la wax.
Loolu la filli.
Xam nga Léegi
Filli.
Moo tax gars yi dañuy jëkkalante ci Yàlla.
Gis nga yejudu ni googu.
Waaw.
Yejudu ni inda malikin muqtadir.
Kullu waliyin.
Kullu waliyin.
Waaw.
Xam nga kon ci la ci ñooñu ñoo comprendre kan mooy Sëñ Tuubaa, moo tax mu wax ne baana.
Wala kulli man lahu
Kullu man lahu wilaaya.
Kaw ni li xaaliqil baraaya
Kaw nii li xaaliqil baraaya aaya. Ñoom, waaw, ñoom ñi doonoon wali yu ba def course.
Kaw nii li xaalixil baraaya.
Koo gis ci àdduna ñu tegle kilifa ci diine lislaam, nga di kilifa ak diina nga bu mbooloo topp nga sobbantal Sëñ Tuubaa, àggoo ci Yàlla.
Déedéet, ko àgg ci Yàlla gëm Sëñ Tuubaa de.
Loolu nga koy nattee bu ci mer.
Comme Sëñ Tuubaa lu doon ci
Koo dégg ñu ne kilifa nga, nga wax lu xeeb Sëñ Tuubaa, na nga xam ne moom day wax rek, daa am xam-xam di wax baa mu am mbooloo, waaye àggul ci Yàlla. Yàlla ku fa àgg xam Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan, maa ngi benn kii, maanaam ma sëñ Xaadim Njaay Kayaar, yal na ko Yàlla yàggal.
Amiin.
Moom wax sa dégg mu wax bu am solo, nee na Sëñ Tuubaa bi mu wootee kuy walli wuyu ji nga.
Waaw.
Ñaari wuyu am, wuyu baatin ak wuyu zaahir. Waaye kuy walli wuyu ji nga, ku wuyu jul doo walli.
Day ndeysaan.
Waaw.
Moo tax yoonu murit ëpp ay wàlliyu.
Waaw.
Ci Yàlla.
Moo tax Alxuraan ne wala tahinu wala tahzanu.
Waaw.
Kon loolu bu leen jàq mukk, bu leen dellu ginnaaw, bu leen naax saay, ndax bu leen day naagal mooy wa antum. Kon gis nga ni Alxuraan waxee aalaw na. Xam nga loolu muy mu egg ngeen ca eggukaay ba. Te Sëñ Tuubaa bi ñëwee woote himma aliya, mu ni kawe ngeen de, bu fekkee ne nag ci sart in kuntum mu'minin.
Waaw waaw, sart baa ngoog.
Léegi sëriñ bi def jëf jooju mu jëf, dajeeg tubaab bi, nga xam ni kenn ku ne ci ñoom yëg na ni, yëgal na boppam ni sëriñ bi amul dara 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 lu ko gàllankoor. Toujours day yëg ni bu dee taw, bu dee naaj, lu mën a doon, loolu jaamu bi Yàlla la boo xam ne day jëfee ndigalam.
Wallaay dëgg la.
Te yooyu yëpp, muy taw, muy naaj, muy lu mën di doon, Sëñ Tuubaa leen gën a tedd. Ndax loolu Alxuraan nettali na ko: laqad karamnaa banii wa xamalnaahum fil barri
Aadama wal bahri.
Léegi doomu aadama moo gën a tedd ci lépp lu Yàlla bind. Doomu aadama yi ñu ngi gën a teddante, inna akramakum indallahi at.
Atqaakum.
Kon ñooñu ñëpp ñi Sëñ Tuubaa àndaloon ñëpp moo leen gën a tedd. Nit ki nag bu fekkee ne peese nga sa bopp, peese ñi nga àndal, xam ne yaa leen gën a diis ci Yàlla, te ñoom ñàkk nañ jom ba amuñu lu ñuy tiit ak a ragal. Yow mi xam xàmmee, yow nga am jom ba waroo am lu ñuy tiit ak a ragal, ndax ginnaaw ko ñàkk jom moo dem ba amatul lu muy tiit ak a ragal.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Te sëñ la jom de baax na.
Moo tax bu ngeen defee na ngeen defoon.
Amatu ko lu muy tiital, lu muy ragal.
Yow mi am jom war nga
war ngaa dee ci loolu.
Bu ngeen defee la ngeen defoon ñu defati. Bu ngeen deful duñ defati.
Waaw, bu ngeen waxee
la ngeen waxoon ñu waxati. Bu ngeen waxul duñ waxati. In ta'udu udna fa in udtum udna.
Ndeysaan.
Waaw, noonu la ko Alxuraan waxee. Waaye lii Borom Tuubaa da wax ni allahu wa rajaikum nasru in kuntum muminina billahi wa waaduhu li ibadihi almuttaqin. Loolu sëriñ bi dafa am lu mu ci déggee loo xam ni tax na ba mu jàmmaarloo ak ñoom. Kenn ku ci ne Badar, ahlu Badar gi ñu doon gis. Tubaab bi dafa ñëw ni ko, capitaine bi dafa ñëw ni ko: Mbàkke, ñi ñan la? Ñi ñu gis. Mu leen ñi ngeen àndal ñan la? Mu ni ko ñi suñuy soldaar lañ. Mu ni ko lii kuréelu suñu borom gi la, subhaanahu wa taala. Ñu ne ko dañoo bëgg nga sa borom bi ngay jaamu nga wan ñu ko. Mu leen dibéer ji ngeen di noppalu, jàpp leen ci noppam indil ma. Noppub dibéer mooy dimanche.
Waaw.
Bu ngeen jàppee ci ab noppam indil ma, ma wan leen buur bi way jaamu.
Isam moo mën a tontu de.
Ñu ne ko loolu maanaa la. Mu leen maanaa mii nag moo waral maanaa mii. Kon loolu Sëriñ bi egg na ak moom, egg na ak ñoom foofu.
moom la Yàlla faral de.
Te it la mu wax ne man de lépp lu may dugg su ma nattee alxuraanu karim ba gis ne sang bi alayhi salaatu wasalaam dundoon na ko, amul lenn lu ma cay ragal. Fala tahinu wa tad'u ila silmi, waaye wa antum a'lawna wallahu ma'akum walan yatirakum a'malakum. Foofu tamit laay jooju mu jëfandikoo ko wax ne la sama borom subhanahu wa taala ni wax ni bu leen jàq fenn, saa su nekk maa ngi leen di woo ci jàmm, ndax sëriñ bi ku mas a jàkkaar lool jàmm nga gis ci moom. Xam nga jàmm mënta weesu ànd ak nit ñu mar seeni mala mar ngay lijjanti lu ñu naan. Ñoom bu fekkoon am nañ xel am xalaat, la ñuy def mooy dellu ci seeni kilifa xamal leen situation yi ñu fekk.
Kii ngeen di jël moom li ngeen ko jiñ du moom, waaw, bu jeex.
Li ngeen ko jiñ du moom.
Waaw, loolu waroon def.
Lu mën a xew li ngeen ko jiñ du moom. Waaye kon sëriñ bi li sëñ Moussa Ka wax ni do ko nag demam gi. Te kon billaahi
ñëpp dem niiraan.
Ngir booba doomi soxna yaa ngi ñee defe dak ñee di ànd ak naar yi.
kaan Yi doomi soxna daal di samp daara.
Waaw. Te donga yeeg jigéen ñi Séeri moo ànd ak saara.
mel ni saara. Yenn
Yenn caaw ndaw jaxasoo Bamba rafetub
caaw. Sëriñ si ànd ak buur yi faf di daal di ñëree di tox.
Ñële di tux sëriñ si de. Ñële di tux di fóon, ñële doxaane, ñële di wàññilu, ñële bandaane, ñële di tariyaaxi, ñële wàññaane.
Sëñ Moussa Ka.
Kenn amatul xas lu li ma ci Nga xam ne Alxuraan kenn defatu ko ngir
Waaw, kenn amatu ko. Kaa nga ko fóoree sax faf di jaani laahi, mooy tooñ Yàlla. Kaa nga ko fóoree faf di jaani laahi, lislaam jooy.
Ay lislaam jooy, lislaam jooy.
Te da caa teg Yëkkat, yëkkat la def, yëkkat.
Di waaw.
Waaw, jooy yëkkat mooy fa fa jooy
di déjjatu,
yam. Xam nga jooy bu méttee day da nga yëkkat.
Waaw, waaw.
Da nga jooy ba mu yàgg nga yëkkat.
Lislaam di yëkkati di jooy, maanaam yëkkati di déjjat ci kaw.
Waaw.
Ay lislaam
ngir bëgg a génn gàddaay ci sawu jant.
Fépp mel ni làmbaay, waaye làmbaay de xanaa.
Làmbaay léegi Sëñ Tuubaa ko toj ba mu nooy.
Waaw, làmbaay léegi noonu.
Ñooñu léegi ay nit ñu baax lañ, macha Allah.
Ndeysaan.
Wala Mor Gueye
Sëriñ bi daal di ñaan ci barkeb Seydina Muhammad, mooy barkeb jiili, ni Yàlla may shafiu kullu jiili, ñaari jiili yu bokkul.
Ah.
Déedéet.
Ñaari jiili la, waaye benn bokkuñu lu ñuy tekki. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili.
Yàlla.
Ni Yàlla may shafiu kullu jiili. Kullu jiili la wax. Gépp maas.
Gépp maas.
Maas gu ñëw Sëñ Tuubaa la war a ram. Te sëriñ bi xaajalew ci maas yi jiitu woon ak maas yi ñëw.
Maas yëpp moo leen war a dimbali.
Waaw, kon boo waxoon maay safi wa haazal jiil rek moom dañuy mën a wax kon
ci maas ji mu nekk rek la.
Kullu jiili la wax.
Waaw.
Kullu moom képp la rek.
Waaw. Kullu istixraa yi.
Ci labal na lépp de.
Waaw. Ñaan ci barkeb Seydina Muhammad ni Yàlla maay shafiu kullu jiili, maay rapp gépp maas.
Mais engagement bi, signature bi, loolu dafa doy waar. Li ngay wax nii dafa doy waar. Signature la, engagement la.
Waaw.
Engagement total la.
Ni Yàlla maay shafiu kullu jiili.
Waaw, maay Xaadimu Rasuul.
Maay xaadimum rasulu fii Sudaani.
Ndeysaan.
Ci nit ñu ñuul ñi.
Ñi ko bëggoon a def moom.
Maay ramu xarnu bi.
Ani niiraani.
Ani niiraani.
Maandu la nag, xam nañ ne Anas nekkoon na Xaadimu Rasuul de.
Bi ci desit mooy Li ci gën a garaaw mooy
Xaadimu Rasuul fii Suudaani de. maandu na de.
Buur Yàlla daal di signé jox yan ba mu signé.
Ndeysaan.
Gaa yi daal di jiital Bamba lisaanu xaal.
Daal di waxanteeg Bamba.
Ca saaru Yusuf.
Mu tee ñu yan ba.
Bamba ni maay na ma dalub Sëf leen ma, jóor leen ma.
lislaam. Danaa ko jaamu.
Yàllaa ne astaxlishu.
Teglu nafsi.
Ca wama ubari yu nafsi.
Waaw.
Astaxlishu li nafsi, xam nga.
Waaw.
Sëñ Moussa Ka ne teg le nafsi.
Sëñ Moussa Ka daa dégg.
Sëñ Moussa Ka moom daa gën a.
Way wala bañ mu damm.
Way wala bañ mu damm moo tax mu indi ca baatu teg digale ko ci diggante
Teg li ba ci Bamba du nafsi.
Ci Yàlla.
Ay Baye Moussa Ka waaye.
Kenn du moom.
Sëñ Mor Gueye ba baax ak bëgg sëñ Moussa Ka.
Mu ni keroog la ñaan buur Yàlla yoonu géej gi ngir bëgg a liggéeyal Moustapha, looloo taxoon de.
May géej gi moom mooy géej gi.
Macha Allah.
Kon loolu.
Ngir bëgg a liggéeyal Moustapha may géej.
Waaw, mu ñaan buur Yàlla yoonu géej gi ngir bëgg a liggéeyal Moustapha.
Moustapha may géej.
Foofu it nag dinañ taxaw tuuti, maanaam ñi nga xam ni damay dégg yenn saa yi am ñu naan yoonu murit dañoo war a dépassé waxtaan yoonu géej gi, duñ ko dépassé sëñ bi. Gis nga dafa am loo xam ne nun la war yoonu géej gii sëñ Tuubaa da cee def loo xamante ni si ñun murit yi.
Loolu la ñuy bañ, ndam le la ñu bañ
moom la ñu war a waxtaanee. Yenn borom xam-xam yi ne ci yoon wi sax yenn saa yi ñu waxee ci noo xamante ni si man du ma dul d'accord. Gis nga yoonu géej gi dañ ko war di waxtaanee.
Waaw.
Muy dollu suñu pas-pas ci sëñ Tuubaa, di dollu suñu gëm ci Sëriñ Tuubaa.
Gis nga.
Waaw Cheikh.
Gis nga.
Sëñ Matar, yow laa
Bu la wax borom xam-xam yi da nga naan waxtaankat yi.
Waaw, sëñ Matar.
Da nga naan bu la wax borom xam-xam yi de.
Waxtaan Waaw, ko ñeen ñi nga xam dañuy bëgg.
Da nga naan waxtaankat yi ci yoon.
Ay ca kon. Ma nga noonu sëñ Matar.
Waa léegi Jërë ngeen jëf. Waxtaan wi xam nga lu ko tax a riche. Nii ngeen waxtaanee yoonu géej gi dafa raar nu waxtaanee ko moo tax. Ni ngeen façon bi ngeen ko waxtaanee nii. Loolu moo raar moo tax. Parce que diplomatie bi ngeen waxee ci yoonu géej gi ak xam-xam bi ngeen ko laytaayee ak maanaam cëslaay li ngeen ko wutal, loolu moo raar. Bu ñuy wax waxtaanu géej gi dañ ko war a bàyyi tey wax nangam. Fekk waxtaanin wala. Xam nga dafa bu Waaw, exemple bi mooy bu njëkk diiwaan moo am.
Nañ ko war a waxtaanee la.
Di xàppati daal, Xàppati xàppati.
ngeen diiwaan?
Diwaan, waaw.
Xamoon ngeen diiwaan?
Diwaan mooy.
Déedéet.
Mooy da nga ñëw rek ci place yi jaay wër nga takk say haut-parleur.
Da ngaa gis màggal bu ma sax Da ngay gis ku takk ñaari haut-parleur am bala benn. Di jàpp.
Waaw, di nettali.
Nu naa bàyyi xaali ñoo waxoon naa dañoo lekk yàpp xaj, ñoo ko créé woon.
Sax.
Ñu ni ba àddina.
Waaw, ñoo créé woon loolu.
Diwaan.
C'est ñu jox leen yàpp xaj seen bi di jël parce que seen yàpp way boobu ci seen biir.
Ah waaw.
Waaw, loolu xam nga loolu ñoo ko créé woon.
Ñoom daa mel ni sëñ laata leen génne woon Tuubaa sax.
Voilà.
Diwaankat yi.
Ñoo yàq xel yi.
Diwaankat yi xam nga loolu façon la woon.
Waaw, diiwaankat diiwaan.
Waaw, booba diwaan lañ leen.
Dañ lay wër rek maanaam xale bu ñëwee.
Li ma ci jublu sax Booba sax
Te loolu booba daa raaroon de. Ndax loolu rek moo ci nekkoon lu sëriñ bi mën nit ñi mën a sëriñ.
Bala ngaa continuer waxtaanee Sëñ Tuubaa dafa jafe woon.
Voilà.
Nit ñi jàngoon nañ sax, mais ngir jël engagement waxtaanee Sëñ Tuubaa.
Moo jafe.
Loolu
Loolu moom ginnaaw sëñ Abdoulaye sama turandoo.
Waaw, baal ba sëñ Maxtaar daane kay ma wax la ci firnde.
Waaw.
Waaw, bu njëkk da ngay bëgg a waxtaane Sëñ Tuubaa ci sa gëm waaye doo ca xam dara.
Waaw kay.
Loolu moo andi woon diiwaan.
Waaw kay.
Nga xam ne ci bëgg la ñuy wax, kenn ku la gën a juulum xel rek wax. Noonu la demee woon.
Noonu la demee woon kay.
Yoon wi de.
Ak bëgg nag.
Ñu dem ba ci yàgg. Ñu dem ba ci yàgg génération bi nga xam ne noo fekkoon jamono yi Sëñ Tuubaa xam ne lii leen sëñ bi jàngal. Il faut que ñu def ko ci njaboot gi pour ñu nekk fi sëñ bi bëgg ñu def. Ñu tàmbalee xam ne kon danoo war a jàng pour xam.
Waaw.
Ci leen tàmbali nag di conférence. Léegi nag conférence gi nag ñun duñu génn Sëñ Tuubaa, dañuy wax yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa def pour ñu di ko tiitaroo ñenn ñi pour wal leen ni yéen nu na waaye du yéen.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, léegi nag loolu bi ñu léegi nag boobu dañ koy bëgg a dépassé. Gis nga boobu.
Nekk ci leneen.
Léegi tuutee ci des.
Muy màgg ndànk.
Xam nga ban lan nekk? Danoo nekk ci bi nit ñi dañoo jàngandoo, xamandoo, doxandoo, gisandoo, làmbandoo, dajandoo.
Waaw, loolu de
Soo leen tegee lu boo leen waxee lu mu teg bët, nga wax lu nu dégg, nga teg ci taabal bi ñu làmb ko daj ko, dañuy ànd ak yow ci foofu lan toll. Foofu ngeen waxtaanee.
Laa ilaaha illallaah.
Xam nga ni ay sëñ làmp ak sëñ kii dañuy mokkal mi noonu baax di mokkal Irwaawu Nadim bu
léegi, waaw. Xam nga ku taxaw, xam nga ku taxaw li ma daaneel la, li ma daaneel. Loolu la ngeen waxtaanee.
Ndeysaan.
Xam nga li jàll li daj sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi.
Firdawsi, waaw, ndeysaan.
Ak kam ko defal sëñ ma bànji wala maam Cheikh. Ñaar kenn la ci ndax ñaar rek waaye yëpp dama ko dégg.
La leen dal moo daloon saxaabatu rasul radiyallahu anhu bi ñu doon wax Sawbaan.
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 Radiyallahu taala anhu Sawbaan moo tax man ataa Allah wa rasuluhu ulaika an'ama Allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa Waaw, wa xasuna ulaika rafiqa.
Saalihin.
Loolu moo dal ñooñu ba ñu am capacité am dara ci sëñ bi mën ko fekk dara ci baatin. Loolu ma daaneel. Parce que Sawbaan ci bëgg yonent bi képp la amee boobu daraja. Ci baatu bëgg yonent bi ba mënta bouger. Histoire dama ci bañ a xuus.
Hubbu nabi rasulillah.
Waaw, ci biir bëggam yonent bi alayhi afdalu salawatullahi wasalaam moo ko yóbbu mu am maqaamam mina nabiyina wa siddiqin.
Ndeysaan.
Léegi nag ñooñu nga xam bi ñu leen décroché seen wago ba nu toog war a dem ndax sëñ bi waru leen cee bekk pas-pas boobu ak gëm seen sëriñ ak bëgg ko moo tax ñu am possibilité ñoom dogu ci seenub sëriñ nu fekk mu Fekk leen fa muy wàcc.
fekki ko fa.
Ñu jaar ci jaww ji.
Murid yaa ngoog.
Murid yaa ngoog. Léegi foofu lan toll. Nit ñi dañ leen a war a wax kan mooy sëñ Touba.
Lay.
Bañ a parparloo. Ba pare bañ a taw dëkk ki parce que nit ki boo ko waxul li xew du ko xam.
Billaay.
Parce que léegi sëñ bi doonatul ku ne làmbatu. Soo ko làmbee da nga koy daj. Boo xefee sa bët da ci tegu.
Dëgg la de.
Gis nga nit ñi Sénégal sunu lii nu def bu bërki démb patrimoine
Patrimoine national.
Patrimoine national.
Magal Touba.
Loolu bi ko sëñ bi doonee dafa jàkk.
Barki sëñ Tuubaa.
Lépp lu sëñ bi mas a def ci àddunaat loolu la. Lu mu wax la wax ci àddunaat loolu la. Loolu mooy safee ku li ji li ji nga wax.
Dégg naa ko de. Jëli.
Mooy safee ku li ji li ji. Ñun Sénégal bu nu ko gisee rek ñeneen ñi gis ko. Bu njëkk na mbirum diw lii laaj diw lii la woon moo taxam murit yi daa waxee waxu daanu di wax yi nga xam ne c'est impossible Sëñ Tuubaa rek ko wax. Ba mujj léegi ñëpp xamandoo nan loolu léegi nañu soxla nit ñi miin nan ko waaye teewul ku koy waxtaanee di la réew fi ne.
Allahu akbar.
Wala léegi nag dañoo àgg ci nag comme léegi dañ doon wax non léeg lii yam léeg lii yam léeg lii yam ba léegi ñu gis ni liñ ko doon tëkkale kat nun përëm daan roog or waaye du benn.
Ak ko wér.
Léegi nag boo jàkkaarloo or bi da ko wax nit ñi ne leen déet tegal përëm bii bu dee or nga bëgg nga jëlee heure be or bee. Foofu la sëñ bi toll ko.
Foofu la sëñ bi toll.
Foofu la sëñ bi toll. Du yëfi daanu kat. Nit ñi dañu war a maase ci xam sëñ Touba di déglu borom xam-xam yi nga xam ne dañ lay wax lu leer. Yow alxuraan nga wax ba daanu. Moo tax bi ma ñëwee ñu ma daaneel mënoon naa la wax ci ay bayit waaye dama laa andi alxuraan ji nga xam ne repéré wu ci yonent bi ak saabaam li yóbbuñ sëñ ma bàññi Xujja Njaay ak ñooñu ba nu mën a def loolu. Nga xam ne loolu du ñëngoo du ay affaire pas-pas la.
Seen pas-pas la leen yóbbu foofu.
Waaw, pas-pas moo tax nit ki jamono teg yonent bi alayhi salaatu wa àgg ci ñu bëgg ko woon xaqiqatul muhammadiyya leeram attanatu ko te mu dund ak yonent bi te gisu ko bët. Loolu il faut ñu wax ko nit ñu xam sëñ Tuubaa kan la. Ñu wax liñ ci war a xam sax tax du tax ñu xam ko.
Déedéet, wax dëgg.
Waaye nag nu fexe ko jariñoo. Waaw, nu fexe ko jariñoo. Di waxtaane sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bi mu xamee ni su demee dikk ak nii mu dikkee ñi mu bokkal diine koy weddi.
Dëgg naa dëgg.
Gis nga bu dikk woon nii mu dikkee te waxul ci ñoom dara dara dara, jaarul ci xaadir, jaarul ci tijaan, jaarul ci ñeneen, ñun diine taxaw taxaw weddi ko épposé wu ko.
Benn benn.
Parce que dafa indi lu nu mës ta xam. Du seen sikk de, lu kenn mës ta gis la andi, lu kenn mës ta xamit moom la indi, lu kenn xalaatoon ni mënta am moom la indi. Loolu moo tax bi mu ne bi rek xam ne fii ma jëm moom bokkul ak fii gaa yemoon, daf leen a dëggal ba nu dëgg mu saxal leen ba nu saxal, mu ànd ak ñoom ci seen jëf ba nu nangul ko ne ànd nga ak noonu, mu doog leen faa bàyyi dem. Moo tax amul kenn ku am droit ñàkk a ànd ak Sëñ Tuubaa, amul. Amul benn jul bu am droit ñàkk a ànd ak Sëñ Tuubaa. Ndax boo ko defee ëllëg di nga am yaraanga ci, di nga am yaraanga ci kanamu Yàlla.
Bu baax. Benn werante.
Wallaay.
Oh.
Allahu akbar. Caay.
Daanoote na sëñ Matar. Ndeysaan.
Jërëjëf.
Jël baa ko bawut. Wuy ma bàyyi moo ubbi ligne bi rek.
Maanaam jërëjëf.
Ku ko def am yaraanga ci.
Gis nga
Sëñ Cheikh.
Faaw nga am yaraanga.
Ligne bi maanaam gis nga sëñ Cheikh.
Waaw. Oh.
Sëñ Tuubaa.
Sëñ Matar mi nag tey moom.
Sëñ Tuubaa yàlla ñu ko yàlla fayal.
Amiin waay barke sëñ Tuubaa Mbakke.
Yàlla ñu ko la yàlla ñu ko yàlla dafa am lu la sëñ Lamp bëgg a jàllale bi may wax ci maanaam ci taxawaay yi ñuy waxtaanee ñi ñuy tere waxtaanee ci yoonu géej gi. Lamp am lu mu ci bëgg a jàllale bala ngaa jël kooku.
Waaw. Waaw.
Sànq dafa wax mu ni bu mu ni léegi. Mu ni lii yombutoon.
Waaw.
Maanaam tax di wax ci Sëñ Tuubaa sax yombutoon. Mas na maa ànd ak suma jumul Cheikh Abdoul Ahad mii.
Waaw.
Ñu dem ci fii ci boori waagu ñaay ci sa xarit boobu di jaay ay tisi.
Kooku di woote noonu may une minute rek.
Jaay ay tisi.
Waaw.
Mu di la nettali.
Waaw.
Naan papay làmp mi seetaan naa ba muy wax naan bu njëkk boo waxee ci Sëñ Tuubaa ba wax ne Sëñ Tuubaa amul morom. Chaîne nationale bi dañ koy censuré.
Dëgg la, waaw, dañ koy dindi, dañ koy.
Xoolal lii rek. Xam nga dëgg wax na ko de.
Waaw, xam nga censuré mooy Censuré mooy ni ko tipp sànni.
Ndey Fatou, waaw.
Waaw.
Sëñ Tuubaa moo tax nañuy wax ci rajo bi Sëñ Tuubaa amul morom.
Ah, fii de moom da wuy ma.
Dañ ko fi wax de.
Fii moom Fii moom
béral bu baax. ñëpp di ko dégg.
Mu ni boo waxee Sëñ Tuubaa amul morom dañ koy censuré.
Jël leen kii mu fay rajo bi. Sëñ bi fayal rajo bi doo ko wax.
Nga dëgg de, dañ koy dagg sànni de. Ba bi sara noonu la waxtaan ca Touba fële rajo national. Télé national.
Wuy leen kii mi ngi sariyaan ila
Waaw, Touba rek.
Maaleykum salaam.
Sëñ Cheikh Seck.
Mbacke Baye Bara.
Na ngeen def?
Ñoo ngi sant tey de Baye Bara ni nga duggee baax na de. Sariyaan ila Touba.
Siyaar bu baax ah, yéen a ko wax, yéen a woon Touba rek.
Waa Touba rek.
Sariyan ila Touba.
Yéen a woon Touba rek.
Laa ilaaha illa.
Autoroute à péage, autoroute à péage bu ko sëñ bi wax mooy boobu sariyan ila Touba inda Touba wa gaaf wa baafali.
Waaw, ma nga
Ni waa ànd bi.
Góor.
Sëñ Abdou Lahat ko.
Waaw, ma ngoog ginnaaw yéen da ngeen di Touba.
Waaw.
Man ma ñëw ne autoroute ila Touba.
Jërëjëf Baye Bara.
Tubaarkàlla, na ngeen def?
Ñoo ngi sant Fall.
Dëgg dinañu lool.
Ndeysaan.
Yàlla xam na.
Alhamdulilah.
Waaye gis ngeen diiwaan moom. Sëñ Ba ko fi jëlee.
Waaw, moo ko fi jëlee de, dëgg la.
Gis nga yi façon yi ngeen di def nii. Sëñ Boussra Samb ak sëñ Dame Sylla ñoo ko fi indi.
Ndeysaan, est-ce que
ñoo moderne affaire bi ba moom kenn mënatu cee jariñoo te jàngoo.
Dëgg la.
Bu jëkkoon nag ci gas ay pax ak ay ganaar ak di ci yeb ay lu kenn xamut lu mu doon.
Ndeysaan.
Dëgg la de.
Loolu moo doon diiwaan, waaye wax naa sëñ Touba. Moom sëñ Bousra ak Baye Dame Sylla ñoo ko.
Waaw, Baye Dame Ak sëñ Xaadim Mbakke.
modernisé.
Sëñ Xaadim Mbàkke, ndeysaan.
Mu ngoog.
Boobu de ñoom Ñooñu de ñoo ñu dimbali moom.
sëñ Xaadim Mbakke. Ñoo ko moderniser ba ma ne see jariñu ñu ngi ciy jariñu. Fi mu ne ku naan sëñ Touba nee na. Risaas la ñëpp am xaalis.
Dëgg la.
Te kanam la jëm.
Alhamdulilah.
Jërëjëf Fall.
Waaw, waaye fi mu ne moom ay caaxaan jógetu fi ay dara moom.
Déedéet.
Wax nga wax lu wér lanu mën a dégg ndax dañu yàgg a déglu.
Ndeysaan.
Da nga nuy wax lu wér rek, lu dara dara raxul.
Waaw.
Lay.
Nu mën laa dégg.
Wallaay.
Jox la sunu àll.
Ndeysaan.
Loolu la ne.
Ndeysaan, jërëjëf.
Kon nag jërë ngeen jëf. Seen waxtaan bi daal xam naa ni.
Jërëjëf Baye Bara. Ah.
Ah, yàgg na maa déglu waxtaan waaye seen barab bii doy na.
Jërëjëf Fall.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Jërëjëf Fall.
Jërëjëf Fall.
Na leen saa borom fay ngeen di pay.
Amin barke Sëñ Tuubaa.
Yàlla nga am ngërëmal sëñ Tuubaa Xaadimu Jërë ngeen jëf.
Amin. Amin amin waay amin. Jërëjëf Fall. Ma nga noonu Baye Bara Fall, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Sëñ Lamp, jëlal kii.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay siyaare bu baax ku baax ki.
Ñu ngi leen delloo ziar bu baax.
Tur bi ak foo ñuy woowee?
Mooy seen ngóor si doon leb fan turu fan yi rek.
Ah, day lépp tur bi moom.
Ndeysaan.
Maa leen ko digal, dinaa leen ko jox de, incha allah.
Kon de war naa gaaw.
Baax na bu soobee
Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kon gudd yokk wër wër la.
Amin.
Loolu suñ boobu gën loolu mu wax noonu Ila Touba ba mu wax.
Ila Touba rek.
Maa ngi lii rek benn kii boo xam ne benn transfert nee na da ngay yónnee Touba doo fay dara ba 18 safar.
Nga ni?
Nee na benn jiw transfert la, nee na boo yónnee Touba.
Waaw.
Da nga yónnee rek te doo fay dara ba 18 safar.
Waaye sëñ bi loolu neex na de. Kon de Ila Touba.
Yónnee nañ ma ko de.
Kon Touba moo xew.
Waaw, Touba rek.
Touba rek.
Touba rek.
Waaw.
Léegi sëñ boobu daa wax lu yéeme. Ndax xam nga bu fekkente ne yéen ruu lañ leen di déglu. Ruu moom man dama jàpp ne benn la ci doomu aadama. Kon naka la ruu di doomu aadama yi di teewloo leneen? Bu fekkee mi ngi leen di teewlu, mënut a teewlu leneen.
Dëgg la.
Lu ma leen bëgg a firndeel rek mooy man mii fi mu toll nii maa ngi déglu sax ci biral bi ma koy biral, waaye daa am kàmmil bi ma waroon yeggale avant may jàng sama Alxuraan safar. Waaye fi mu toll nii mënu ma ko yeggale ndax seen waxtaan bi.
Ndeysaan.
Loolu rek.
Saa su tàmbalee du ma am leen lu may def, damay teewlu ba ngeen pare.
Ruu ngay déglu, ruu gi la.
Noonu la mel nag ak ñeneen, man maa feeñ waaye du man dong.
Bari na.
Ndax li mu wax noonu Sëñ Tuubaa ci boppam bu njëkk. Xëy na bi mbir mi demewuloon bi. Njàng mi sorewuloon comme noonu ñu koy waxee. Gaa yi doon noonu xalaat rek nu mu gën a jub rafet rek gaa yi wax ko, bu ko def sama classe bi daanu kat yi di daanu. Waaye léegi soo waxee ci Sëñ Tuubaa la soxna si waxoon rek.
Soo waxee ci Sëñ Tuubaa, gars yi dañuy daal di déglu bay li nga wax, dañ koy xool ci xel ci Sëñ Tuubaa gis ko.
Waaw waaw.
Ñu dem ci hadiis gis ko.
Macha Allah.
Dugg ci alxuraan gis ko.
Jërëjëf.
Jeex tak.
Moo waral mu daanu léegi moom.
Jërëjëf.
Jël bi nag moom rek la, waaye du moom dong.
Dëgg la de.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan, noonu dëgg de, jërëjëf.
Man nag li ma jaaxal ci seen jotaay bi, yéen da ngeen naa diggee safar.
Dañoo.
Da ngeen naa diggee safar.
Waaw.
Ne amul kii micro rek, kenn ku nekk sa micro.
Waaw.
Waaw, léegi nag waa bu ñëpp dee daanu, nan la safar gi mel?
Moo ma jaaxal de.
Baax na, maa ngi lay dégg.
Ay ca kon 33 864 77 02.
Mu ne bu leen la naan lu safar ji mel.
Nee na nu safar gi bu ñëpp daanoo.
Suñ safar gee ñu war a organiser, xam nga dama noonu dañuy def ñun ñëpp toog ci benn plateau.
Waaw.
Ñun ñëpp daanoo, nan la safar gi jege.
Ay ca sëñ Cheikh, jël ko.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Ay ca 33 864 77 02, ku ko def di nga mën a ànd ak ñun incha Allah. Jëlal ki sëñ Cheikh.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waa kay yaaram.
Ziar naa leen.
Ñu ngi delloo ziar baax.
Di leen ndokkeel, di leen bëggee.
Alhamdulilah.
Ndeysaan.
Ila Touba dund dem dee dem.
Waaw, maa la ko kokkana noo tudd?
Kii nga dund neen dem soob Yàlla, Yàlla nga dund te dem
kii kay mënatul wax sëñ Matar.
Waaw.
Ah.
Amiin amiin, maa ngi yéene.
Ah.
Nit ñi ko yéene Sëñ Tuubaa nag wax ci mbir yi li ko tax a bari. Ndax kokki googu ngeen tudd léegi bi mu dégg ma le sëñ Massane Louga. Jóg song waa këram ni leen ki ñuy dimbali tey ak ëllëg ma nga nee di ñëw. Ren leen xare ji sama gétt gi bu fi kenn xar def.
Laa ilaaha illallaah.
Dikk waaye bu leen dem di taxan yi daana leen léegi ñu xam fu gee gi bu dëdee ñu xadduwaat.
Oh ndeysaan.
Kon kooku xam nga ne xamoon na ni sëñ bi dana dem dana ñëw.
Waaw. Sëñ Tuubaa.
Donte kon moom ak ñeneen ak ñeneen ñëpp tubaab yeneen tànk.
Jërëjëf.
Ay ndeysaan.
Waaw.
Tuubaa rek kon.
Kon nag Tuubaa rek dem dund dem dee dem. Waaw.
Noo tudd?
Sëñ Fallou Gueye xaar Yàlla.
Sëñ Fallou Gueye.
Dama feebar nag tey, mënu maa wax bu baax.
Ndeysaan.
Daal naa bu yàgg.
Day jooy la ndeysaan.
Sëñ Fallou Gueye la. Mi Xaar Yàlla.
Xaar Yàlla.
Boo bokkut ak sëñ Fallou Gueye raay bi.
Waaw, Fallou Gueye xaar Yàlla.
Waaw, jëlal kii.
Salaamaaleykum.
Ayca bismillah.
Waaw kay, ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Ñu ngi delloo siyaar baax. Tur bi ak foo nuy woowee?
Bu baax ci dëkk ba, xam naa tur yi moom dama koy leb.
Ah.
Waaw, waaye daal yéen moom li nga xam ne Sëñ Tuubaa da leen a liggéey loo.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ndax liggéey Sëñ Tuubaa yomb na, waaye Sëñ Tuubaa liggéey loo la moo jafe.
Est-ce que.
Da ngeen xam ne mu di leen di déglu yëpp, seen xol sedd na ci yéen.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Yéen a ngi gën a yokk pas-pasu murid.
Mun yaa rabbil alamin.
Li ngeen di def ni liggéey Sëñ Tuubaa bu wér la.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah ndax Yàlla.
Tuubaa ci wax naan am na ñoo xam ne saa yoo leen dégloo sa pas-pas day gën a yokk. Da ngay mel ni dañuy daasaat sa murid. Te yéen ñi ci ngeen bokk.
Alhamdulilah.
Bu ngeen ko yëgee, bu ngeen ko yëgul, na ngeen xam ne Sëñ Tuubaa dina yokk seen i may, seen i bakkaar.
Alhamdulilah.
Ndax yéen xam ah siisoo leen ci seen xam-xam.
Ndeysaan.
Ndax kenn ku ci nekk yéene bi mu am, yéene moroomam sax da koo raw.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Te Sëñ Tuubaa dina leen fay nag.
Amiin.
Bu ngeen liggéeyee murid ak parce que ngeen wér ci yóbbu.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Maa ngi jégalu bu baax.
Jërëjëf, kii da daan moom. Ndeysaan.
Ñëpp yëg.
C'est sëñ Maxtaar nag tey daa mel ni.
Waxtaan bi moo kawe.
Waaw, tey daa mel ni yëngal ngeen murid yi de.
Waxtaan wi tey dafa kawe trop.
Murid yi jëlal koog sëñ Maxtaar.
Asalaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Ayca na defaat 33 864 77 02. Gaa yi nag tey moom daa mel ni seen.
Salaamaaleykum.
Tey moom yëngu nañ moom, jël ko.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Sëñ Mohamed Loum. Sëñ Mohamed Loum la daa mel ni waaye.
Waaw, daa woote ci beneen pièce bu dul 75 bi moo tax.
Mën naa ne de.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Di jaay sëñ Laat.
Waaw, man la. Waaw.
Sëñ Laat, sëñ yaay ñëw na.
Ah, Sa Ndiaye ñëw na.
Ayca kon.
Yaay ñëw na.
Nangul naa leen ko.
Waaw.
Li nga sopp na bi dégg naa leen yéen ñëpp, maa ngi leen déglu, gis naa fu ngeen toll. Waaye nag xam leen ne bokk ngeen koog ñëpp nag.
Ngay.
Maanaam yéen foofu ngeen toll, ku tolluwul ci diggante ak Sëñ Tuubaa rek doo gor.
Barke borom Touba.
Loolu coow li wax leen ko rek, loolu mooy li am. Xam ngeen yéen daal leen cee man de daal mën cee fekk, ndax yéen da ngeen am place bu ngeen liggéey. Man nag kenn mënu maa wër ba gis ma man. Man fi ne boobu doon wër ci ngay waaru ci Yàlla pour fàll pour nga gis ko yombul. Sëñ Tuubaa ku deful ni ngeen def rek du gor.
Ndeysaan, da nga baax de.
Barke Cheikh Fall, loolu Yàlla def.
Ndeysaan.
Moo tax Cheikh Ibra Fall mi gor piir jébbal ko léppam, bàyyi koog léppam.
Ndeysaan.
Tuubaa Mbakke moo tax mel ni lu kenn mel.
Gis nga boo bëggee noppalu.
Am na laaye bu may jàng ñu naan masal kama masalu Isa kama ma isxaalaloo kun fa yakun, yaakaar noonu la aaya ba mel. Gis nga nag léegi lu la bëgg a réer ci mbiram Sëñ Tuubaa rek, xool ko ci diggante Adama ak Seydina Isa.
Masal Isa.
Gis nga kun fa yakun boobu nga xamante ne bii moo defar kële defaraat kee. Kun fa yakun boobu la Yàlla jëfandikoo digganteem ak Sëñ Tuubaa. Loolu moo tax coow li bari. Te mooy ki nga xam ne moo mas a woo mbooloo yëpp, mbooloo yëpp wuy si Sëriñ Tuubaa. Buñ ko wuysee ku ci nekk la nga bëgg mu defal la ko. Ku dul Sëñ Tuubaa boo wootee am na ñoo rejeté.
Cey Sëñ Fallu.
Dugg leen nekk ci dictionnaire yi ngeen xool ko rek, am na ñu bari bi ñu wootee bi gars yi ñu am na ñu bari dañoo joxaat seen kayit leen mënuñu leen lijjanti. Sëñ Tuubaa moo woote ñëpp wuy si ko. Te ku wuy si bi ngay dellu sa paan ba nga yor wala sa siyo wala sa bool lu ma doon duy na ko ba mu fees ak lu mën a doon loo xam yaa xam.
Fi ay fees la nga.
Waaye fees na de.
Kon de Touba rek.
Ah, sëñ Fallou yëg na.
Sëñ Fallou kon Touba rek.
Cheikh Abdoulaye sa nijaay yëg na tey.
Sama nijaay rek kenn.
Touba dama koo dindi, xam nga lu ma leen wax.
Ah.
Fii Touba.
Fii Touba.
Fii Touba kon te biir te Touba rek.
Waaw, Ila Touba wóorul su ne ma naa leen coor bi fii Touba rek.
Fii Touba rek. Jërëjëf sëñ Fallou Gueye.
Touba rek.
Wax na dëgg Touba rek.
Asalaamaaleykum.
Léegi
soxna si ñu ngi lay siyaare bu baax.
Maa ngi delloo siyaar soxna Joor bala Touba jam ñaajo.
Soxna Joor ba Touba jam ñaajo ñu ngi lay siyaare.
Mën na ko sunu yaay ji de na mën nañ ko lool.
Waaw.
Namm naa leen, maa leen gën a namm, dafa mel ni man cat damaa jàpp.
Ëpp naa def de. Mukk jàpp la mukk.
Soxna Joor Ba.
Suñ Seex Ndaw sax dama ko yónni.
Ndeysaan.
Nuyu naa leen bu baax suñ Seex.
Waaw, jotale na yónnee bi de. Dugg na wax sa yónneen ba mu agsi.
Waaw.
Wallaay suñ Matar sama doomi bopp.
Wallaay ndeysaan sama yaay.
Topp na bi.
Waaw waaw, jërëjëf Ba.
Am suñ Seex tey borom mburu mi.
Mu ngi noonu daa génn léegi.
Day wax téléphone.
Nuyu naa leen siyaar leen bu baax a
Jërëjëf Ba.
Yàlla nangu.
Ah, xam naa ñëpp daanu nañ de, waaye yaram yi tàng na jër de.
Ah, kii man la Touba rek.
Daal moom kenn amul, kenn mënut a wax lépp sax.
Waaw,
moom daal sëñ Touba rek nan tàmbalee ci sëñ Touba yam ci sëñ Touba.
Moom laa ci xam
Maa la ko Jërëjëf.
daa leen ngeen ñëpp. Nuyu naa leen.
Jërëjëf Ba.
Jërëjëf Ba.
Ay ca yaay Joor Ba mu nga noonu.
Joor Ba ndeysaan.
Ndeysaan moom day daa yàgg a baax. Sunu yaay ju baax la.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Ñoo ngi siyaare bu baax a baax.
Waa kooku.
Baye Ibrahima Gueye rek. HLM.
Sëriñ Ibrahima Gueye Aslem.
Ah.
Ñoo ngi siyaare bu baax a baax, di leen ñaanal bu baax rek ngeen yàgg ci loolu.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf Gueye.
Waaye borom mataane ndax maanaam borom Tuubaa moo ne arrêté ni sira Rasulallah. Te loolu moom maanaam foofu moom xam naa ne moom pour nga romb ko moom du yomb moom.
Waaw dëgg la.
Foofu kenn mënu ko romb.
Foofu moom kenn mën ko romb. Moo tax daanaka moo tax bayit yi yenn saa yi da ngay jàng di gis ay bayit yoo xam ne wajal xurufi fawqa kulli amali.
Wa qaala laa ilaaha illa
Sara.
Moo tax borom Tuubaa kenn mënul xam lu mu doon, xanaa kay nag da lay dimbali ci sa am fu mu la feeñoo nga jàppee ko loolu rek.
Ndeysaan.
Waaye moom daa màgg ba loo boo ko jeexee yow da ngay màggal.
Wallaay ndeysaan.
Waaye noonu baax a baax rek.
Jërëjëf.
Di leen bàyyi ak borom màgg gi rek ñu jàpp màggal gi ba faaw.
Kon Touba rek.
Waaw, fi mu ne nii jàll naa de, jàll naa de.
Waaw waaw góor.
Ñëpp a jàll.
Waaye ñëpp a jàll
Jërëjëf. Wuyu ba murid nag, murid yi dañoo baax de. Nee na jàll na moom bu yàgg.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Baye Fall wàññi rajo bi rek jong.
Baye Fall jong ci Kaab Mbaaw kóllëre Baye Cheikh Ndaw.
Est-ce que
Fayal rajo bi wala nga wàññi ko mooy tax mu yuuxu noonu.
Fay naa ko de, xam naa écho bi moo des rek.
Ak saa bismillah.
Wallaay ñu ngi leen di wormaalaat. Leen doon di feddliwaat ak sunu cant ci yéen. Di ñaan sama borom defal leen mbigam ak ngërëmam.
Amiin waay.
Ku dëppale ko ngërëmu Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Dafa mel ni Sëñ Tuubaa woote bi fi yonent yi daan woote. Ci loxoom la mujj.
Loolu la Yàlla dogal moom.
Kii woote li yonent yi yoroon nag, Tuubaa rek nga mën a dëkk. Ndax fa la jëme ñëpp. Wooteem bi yëpp Tuubaa la bëgg a yóbbu ñëpp. Moo waral faaw rek ku ko topp texe.
Alhamdulilah ñun ñu ko topp.
Ni nii li waxtaani Sëñ Tuubaa nga bég ci sax da mën na laa jural ak texe.
Dëgg la de, dëgg la.
Ndax bari waa na fooy dégg ñu ni Sëñ Tuubaa axlu badrin fekk na ko fa. Ñooñu naka jekk ñoo mos di xettali diine. Kon nag ku wutu diine faaw ñooñu di la feeñ di la xettali.
Dëgg la.
Noonu rek la demee.
Macha Allah.
Kon Yàlla nu Yàlla defal jégg ak topp.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Te seen woote bii yéen it di ko gàttandoo màggal gi. Yàlla leen Yàlla defal ndam.
Amiin barke.
Yéen moom macha Allah, déwén ngeen di xam ne yokk ngeen incha Allah.
Ah, alhamdulilah ko.
Ndax ma da ngeen def lu kenn da ngeen ko def lu ko kenn mës a def. Faaw ñu jox la lu ñu joxul kenn nag.
Alhamdulilah.
La maam Seera Faal waxoon daal ngeen di wax yéen it. Mbàkke mënumaa wane naka la ba ñëpp xam ne naka la may yem ak ñëpp.
Ah, dëgg la de, loolu de mënta
Nee na keroog la Sëñ Tuubaa dikk ci moom, nee na mu yóbbu naa ko fu ma ko mën a tudd yóbbu góor.
Oh.
Loolee nag Yàlla na leen dal.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Ku leen déglu ci barke Sëñ
Kon da xanaa Tuubaa rek.
Ilaa Tuubaa kay.
Ah rek.
Waaw, li ma ciy dolli daal xanaa kuy dem Tuubaa siyaare Njaaréem jàll Tuubaa rek.
Waaw rek, waaw góor.
Waaw, loolu de moom farata la. Waaw, loolu de baax na lool.
Góor. Moo nga noonu sëñ Baye Fall Jéngu si Kap Mbaaw wëllëre Baye Cheikh Ndaw. Ay ca 33 864 77 02 Cheikh Ibra.
Ok, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Cheikh bi ñu ngi lay siyaare bu baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax kay.
Noo tudd ak foo ñu woowee?
Basirou Ndiaye, président Ahlu Teew.
Waaw góor, président Ahlu Teew.
Est-ce que sëñ Basiir.
Maa ngi tuub de, maa ngi tuub, gëj naa ci kër gi nag.
Waaw, namoon nañ la de.
Waaw, waaye boobu ba léegi maa ngi teewlu nag. Xanaa di leen wax Touba rek.
Ah waaw góor waay.
Waaw, di nuyu suñu soppe bi, suñu Cheikh Aziz.
Jërëjëf yaaram.
Di leen ñaanal bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw, nañ ko bokk.
Waaw, dañuy kontaan lool, Yàlla xam na.
Ndeysaan, ndeysaan.
Suñu xol day sedd lool.
Wallaay dëgg.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Ay nuyu sama xarit bi Assane Diallo.
Ndeysaan.
Di nuyu waa parti ci moom, dañ leen ñëpp leen di bàyyi xel.
Alhamdulilah.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi am kontaan bu baax.
Jërëjëf.
Di leen wax Touba rek, di ñaan Yàlla suñ Touba fayal ñu leen ñun.
Jërëjëf ak lu teew.
Amiin ndeysaan.
Waaw, Yàlla leen suñ Touba mi am fay, Yàlla leen fay.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, kon Touba rek.
Touba rek, jërëjëf. Sëñ Mor Seck da waroon naa dugg ni Touba rek. Sama waa ji dama ko nam lool, sëñ Mor Seck. Waaw, maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, sama xel mi takk ci moom.
Asalaamaaleykum.
Est-ce que.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Ah, ñu ngi leen di ziar.
Tur bi ak foo ñuy woowee?
Ah, maa ngi leen di wooyee fii ci Dakar.
Fii ci?
Ndakaaru.
Ndakaaru.
Ah waaw.
Noo tudd?
Waaw, daa bokk ci ñuy leb tur bi.
Ah.
Ah, ca bisimilah.
Waaye nag dama leen a yàgg déglu.
Ndeysaan.
Waaw.
Yàgg na lool, man bu heure bi jotee sama dara doonul sama yitte lu dul di leen déglu.
Ndeysaan.
Ci.
Jërëjëf.
Te.
Barke Serigne Touba.
Ah waaw góor waay.
Góor waay.
Waaw.
Sëñ Lamp moomu nekk. Lamp moomu di doomi sëñ Boussra.
Waaw.
Maag bàyyee ma dëkkoon sa kaw la xam naa.
Wax nga dëgg de, loolu dëgg la.
Lamp moomu doom la.
Ay alhamdulilah.
Papaam papa Yoro mi magi papaam ñoo dëkk.
Wax nga dëgg de.
Waaw, waxtaan wi nag doon waxtaan woo xam ne nii ñun daal xam naa ne. Man sëñ Touba. Lu may déglu ci Serigne Touba mooy. Loo wax. Damay déglu fa nga ko waxee ak na nga ko waxee. Ndax sëñ Touba wax te yéen lu ngeen wax rek. Da ngeen koo jëlee ci xasaay di Serigne Touba.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Man moo tax seen waxtaan dugg sama xol
Ay ndeysaan aw.
Na leen Serigne Touba fay.
Oh.
Ndeysaan.
Ah, sama baay boobu.
Serigne Touba fay.
Amiin barke sëñ Touba.
Vraiment gars yi yëgal na Ku woo daanu déedéet.
Amiin ndeysaan.
Yéen rek war a wax. Yéen rek war a wax.
Jërëjëf.
Ndeysaan, jërëjëf.
Li ngeen di wax dugg na ci xol. Neex na te ci dëgg ngeen ko teg.
Ay ndeysaan.
Sëñ Bamba ñu ngi noonu di noonu tàkkusaan bi.
Oh.
Macha Allah.
Li ngeen di wax yéen daal, yéen a leen Serigne Touba fay.
Amiin tañ bokk ko.
Ma jóg nag ci di leen woo.
Amiin.
Leb naa tur waaye danaa leen ko wax, waaye ma jóg si di leen woo.
Baax na bu soobee Yàlla.
Jërë ngeen.
Ndeysaan.
Ay ca 33 864 77 02, daa mel ni am na ko tàbbi, ñoo ngi siyaare sëñ Baye Modou Diop mii.
Waaw.
Di doog ak si ne woon ca télé ba.
Asalaamaaleykum.
Tout droit Touba rek.
Est-ce que Touba rek.
Waaw waaw góor. Waaw góor.
Ñu ngi leen siyaar bu baax. Am na solo maam la am.
Waa kay, tur wi ak foo ñu woowee?
Malick Dione.
Sëñ Malick Dione Parcelle.
Ñu ngi siyaar bu baax sëñ Malick waaw.
Ñu ngi lay delloo siyaare bu baax.
En tout cas suñu làmb waxtaan bi daanaka man li ma ci métti rek mooy ñi ko dul teewle rek ñoo ma ci métti.
Oh.
Wallaahi lazim.
Ndeysaan.
Man ñi dul teewle rek ñoo ma ci métti. Xam nga ñun ñi leen di teewlu chaque jour amuñu problème ak Sëñ Tuubaa, mais ñi nga xam ne daanaka mën naa ne du ñu teewlu te xamuñu daanaka doyu bi Sëñ Tuubaa am ci suñu borom. Moo tax des fois boo nee Sëñ Tuubaa sax ñu bëgg ko wutal morom. Ñooñu rek laa yërëm.
Ndeysaan, dëgg la de.
Waaye borom jàkkay géej gi, yaakaar naa kenn la.
Képp.
Ginnaaw Sëñ Tuubaa moom doo tuddaat keneen.
Doo ko déggaat de.
Baax na, jërë ngeen jëf.
Ndeysaan, jërëjëf.
Sëñ Malick Jonn mi daa mel daa àllu moom.
Sëñ Malick, ndeysaan.
Gaa yi de sëñ bi tey moom daa mel
yëgal fii.
Waaw, sëñ Tuubaa.
Ah, fu ngeen nekkoon?
Ah, Man sax mënuma laa fuñ newoon fii nii.
ci sëñ Tuubaa rek. Asalaamaaleykum. Waa kay, ku baax ki, ñu ngi lay siyaare. Baay Ibrahima.
Ah, Baye Ibrahima moo ñëwaat.
Samedi. Waaw góor waay, noonu baax na, nii nga def baax na.
Mu ne sëñ Abdou Khadi.
Daa woote wàllu coulage mooy daara alxuraan ja.
Kanzu.
Waaw góor waay.
Waa kay, jërëjëf Baay Ibrahima.
Jërëjëf.
Kon bale mi mooy samedi.
Ak yëpp.
Yëpp benn bi la.
Waaw. Baye Fall yi Baye Fall yi kenn du ñoom premier safar.
bale bi ndax du dimanche.
Jël ko.
Ah, asalaamaaleykum. Waaw kay, ku baax.
Bismillah.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Siyaar bu baax a baax.
Delloo siyaar, tur bi ak foo ñuy woowee.
Di ñaan sa borom defal leen seenu bëgg.
Amin, amin, tañ bokk ko, amin.
Ah, sekkeen boobu loolu mooy ñaan di ko faral di ñaan. Mooy sëñ Cheikh Seck.
Waaw.
Ñàkk sikk te bëgg ceeb. Day faral di wax Yàlla na sa borom defal seen bëgg.
Waaw.
Amin, waaw, sëñ bi noo tudd?
Waaye nun tam Yàlla na sa borom defal sunu Ahmadu Bamba.
Amin.
Ah.
Ah, maa ngi siyaar sama wëllëre boobu mooy Cheikh Abdoulaye. Borom belel ne ko góor a gee seen baxal ki nga xam ne moo sa wëllëre bu wér a wér.
Waaw, Sëñ Góor Gueye.
Sëñ Góor Gueye.
Góor a Gueye.
Te am yéene jokkoo yow te sa numéro bi réeroon ko.
Sëñ Abdoulaye wuyul neen numéro bee ko réer.
Bala ngaa jóg nag ma ko jox.
Ni numéro bi.
Sa soppe, sa xarit.
Maa ngi leen di nuyu di leen siyaar.
Ñu ngi lay delloo siyaar.
Sëñ Góor gi.
Ah waa, sëñ Gora.
Di ñaan sa borom defal leen.
Ah kay, naa la ko jox kay.
Amin.
Mboolem lu ngeen bëgg ci yoon wi. Yàlla sam defal leen ci lu kawe seen njort.
Amin, amin.
Amin, amin.
Am na keroog boo ko dikkee woote ma dama leen waxoon ni leen. Ñaareel di ngeen yóbbu nit fof ci kawe. Dana sori bàgg ca lool.
Dëgg la.
Alhamdulilah.
Day mel ni taal boo xam ne danga koo taal ba mu jàpp. Nga sotti ci am ndox. Moo tax man ne léegi moom bu ngeen ko mënee lu ngeen ci mën a wàññi. Wàññi leen.
Jërëjëf.
Gis ngeen tey ci émission bi ni mu demee sëñ Matar Ngom maa ngi ko siyaar bu baax a baax.
Waaw kay, ñu ngi la koy delloo.
Moom mbàkkeem rek, mbàkkeem dong damaa fees, sëñ Matar mu ne mbàkkee dong damaa fees.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf.
Walaay ndeysaan.
Kon ñoo ngi leen siyaar bu baax a baax.
Jërëjëf Guèye.
Di ñaan sa borom defal leen seen bëgg nag.
Amin, barke Sëñ Tuubaa.
Cheikh Ibrahima Fall Samb.
Waa kay, waa kay.
Kele bi ma doon laaj ci Baye Boussra.
Waaw.
Moo waxoon ne ma danaa la ko toppatoo.
Ab kele ah.
Waaw, kele Baye Boussra, waxtaanu Baye Boussra.
Baax na, baax na, bu soobee Yàlla.
Dama ko wër wër aw ma ko.
Incha allah.
Keroog moo wax ngeen ma am naa ko, naa la ko lijjanti.
Danaa fexe ba defal la ci waxtaan yu bari jox la ko.
Waxtu boo ko joxee Cheikh Seck ñàkk sikk.
Waaw.
Cheikh Seck.
Mbàkke.
Nag ma ko joxal sëñ Ousmane Diagne Ndiare.
Sëñ Ousmane Diagne Ndiare, waaw.
Waaw, bu jot naa jóg.
Waaw, incha allah. Fa Pikine.
Waaw, bu Pikine.
Waaw, xam naa ko.
Jërëjëf.
Sorewul.
Ndeysaan, incha allah.
Kon borom beneen bala ngaa jóg nga fàtte ma numéro bi ci kàttan.
Sëñ Blaat, waaw, sëñ Blaat nee na bala ngaa jóg nga jox ko numéro bi.
Waaw, jël ko foofu, jëlal ko foofu.
Jox ma ko ko.
Naan ko ko joxal.
Sëñ Blaat, waxal direct, mi ngi lay dégg.
Joxal ko. Waxal direct mu jël.
Mu ngi may dégg.
Waaw, mi ngi lay dégg, waxal.
Waaw, na jël 77.
Waaw.
382.
382.
25 23.
382.
25.
Waaw, 25 23.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Xam naa waxtu wi ñett ñoon, waaye sëñ Baye Modou mais laa bëgg mu nuyoo. Sëñ Blaat, pousse ko micro bi. Sëñ Baye Modou Diop, bu ko defee ñu daal di bu nuyoo rek ñu daal di mën a tàggoo ndax waxtu wi jot na te kayit yaa ngi ñëw.
Borom bay di.
Waaw.
Waaw, xanaa di amoon mbégte bu baax rek te xam ne fi ngeen nekkoon.
Moom nag gisaguñ ko ci safar yi, sëñ Baye Modou Diop, gaa yi ngi lay laaj rek.
Waaw, moom day.
Joxagoonu bis de.
Loolu daal ñu ngi koy tuub bu baax de, xam naa ne daal ñu fexe talaata yi, xam naa ne. Ak altine yi daal.
Waaw kay.
Buñ ko mënee, waaw, bu sawee Yàlla, incha allah.
Incha allah.
Dinañu neex lool ndax nit ñi namm nañ la torop.
Waaye ki ngeen Ki ngeen di waxtaane moom day koo xam ni Sëñ Tuubaa moom.
Te nag ne daaw yaa ngi ci doon tagal lu neex.
Ah, yéen daa mel ni baal ma nekk seen ginnaaw rek.
Am na bayit boo xam dara jot yi nga ne lan.
Darajati bileen tihaa in yarfa'u.
Darajati bilantihaa in yarfa'u.
Xam naa boobu de.
Wallaahu lii bilantihaa in yanfa'u.
Boo tojee la boobu rek mu tàggoo.
Moo ko wax.
Ah, ma ne ko boo tojee boobu rek ñu daal di tàggoo.
Waaw, sama daraje day yëkkati ko ci lu dul arrêté, lu dul jeex. Yàlla tamit bu ma dee jëriñ dafa may jariñ te du arrêté.
Ndeysaan.
Xam nga loolu nag ñaareel gis nga te yaa yi ni mu ko ràbbi ni mu daa darajati bilantihaa in yarfa'u.
Waaw.
Wallaahu lii bilantihaa in yanfa'u.
Wallaahu.
Macha Allah.
Xam ne lépp waaw. Sëñ Tuubaa moom mooy naan goo xam ne li nga xam ne daaj bi dolli mar moom.
Kéemaan la.
Waaw, loo ci am rek day daal di doy.
Ayca, kon looy tàggoo?
Waaw, xanaa di santaat rek tey ñaan suñu borom suñu Cheikh.
Waaw.
Moom mooy ñu jekk màggal gi.
Amiin barke.
Kenn ku ci nekk li nga ci yéene ci lu baax lépp.
Amiin.
Nga def ko ba kaw def ci lu kaw sa njort. Barke Cheikhul Khadim.
Sëñ Cheikh Sey.
Waaw kay, xam naa di jox dig daje rek incha allah ba beneen yoon incha allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, di jaajëfal ñëpp, di baalu ñëpp xaax.
Amiin. Sëñ Lamp.
Waaw.
Looy tàggoo?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant gaa yi ñu bokkal jataay bi. Baye Baara daat bi mu tuddee Baye Bousra ak Baye Dame Silla. Man moo ma xaw a escanté, waaye nag maa ngi ñaan mu yàgg fi loolu te Ci barkeb sëñ Tuubaa.
Amiin barke sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Maa ngi siyaare ñëpp.
Jërëjëf sëñ Blaat. Ah, ayca kon sëñ Maxtaar.
Waaw, xanaa sant auditeurs yi li ma baaxoo def rek ci seen jot gi ni jël yëpp jox nu bàyyi seen itam na ko wax léegi nii bu ngeen tàmbalee li ma doon waxoon, li ma waroon a jàng sax mënuma koo jàng. Muy suñ Baye Fall jong, muy Baye Baara Fall moo jëkk a dugg. Ab taalibe bi nga xam ne daa am na ñetti taalibe yoo xam ne kenn ku ne sa tur da nga ko leb. Waaw, sëñ Fallou Guèye xaar Yàlla, sëñ Fallou Guèye aslem raay bi, sunu sama yaay bopp sëñ Soxna Joor Ba, sëñ Ibrahima Guèye aslem 1 moom dugg na ñaari yoon. Sëñ Baye Fall jong wala Baye Cheikh Ndaw nga xam ne moom borom rajo bi la. Bassirou Ndiaye nga xam ne moom ëhlu teewul. Xam nga loolu tur bi rek dafa doy waar, ëhlu teewlu.
Ëhlu teewlu, waaw.
Waaw, xam nga loolu dafa doy waar, nga xam bis ba ne mi ngi déglu moom. Ak sëñ Malick Jonn parcelle, ak sëñ Gora Guèye ama nga xam ne wala réew sëñ Abdoulaat mii la. Di leen ñaanal jàmm nag. Sëñ Modou Guèye. Sëñ Modou Guèye Saliou Sow. Waaw, incha allahu rabbi bu soobee Yàlla ba altine ak jàmm. Incha allah ñu fekk ko ñu di leen ñaanal jàmm te di ko sakku ci yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Di leen fàttali ni leen mbale ma numéro bi ñu ci joxe pour ku ci bëgg a barkeelu. 76 396 00 06.
Ma nga noonu.
Mbalem sëñ Amdi Moustapha, sëñ Amdi Moustapha Fall. Moom soxna Xadi, ñu naa ko soxna am sëriñ Amdi mu soxna Xadi.
Waaw, ma
moom maam si rafetal xalifa général Baye Fall.
Ayca.
Di ñaanal sëñ Mahmoudanam sëñ Cheikh Mbacke dan mare madam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi, jërëjëf sëñ Abdou Lahad Diop Xabaan, jërëjëf sëriñ Cheikh Ibrahima Fall Samb, jërëjëf sëriñ Cheikh Sey Assir, waaye jërëjëf sëñ Baye Modou Diop mi nga xam ne moo ñu mujj dab léegi. Di am mbégte lool di ànd ak yéen saa su nekk, Yàlla xam na ko ci yoonu 18 safar. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu defal ñëpp jàmm, Yàlla yàggal fi Cheikh Mountakha, Yàlla nañ jekku màggal gi, Yàlla nañ jekku màggal gi, Yàlla nañ jekku màggal gi ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Foofu laay tëjee rek. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Océan FM 98.7.